Yow saaga kilifa ngir sa njiit ne poomira, poomira. Rappeur yi rap ngir politique ne poomira, poomira. Askan bi yëpp dëkke tit ne poomira, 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 poomira. Góor jigéen ñi lëmbe town bi poomira, poomira. Rappeur yi di yëngal town ne poomira, poomira. Sikar suñu soppi sound ne poomira, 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 poomira. Léegi town bi dafa bëri scénariste ne Ousmane Sembène. Yëppay na pante ku ne samp sa béjjén. Te li ma yem, askan bi léegi ñëpp a cinquième bullshit. Yo, yow saaga kilifa ngir sa njiit ne poomira, poomira. Rappeur yi rap ngir politique ne poomira, poomira. Askan bi yëpp dëkke tit ne poomira, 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 poomira. Góor jigéen ñi lëmbe town bi poomira, poomira. Rappeur yi di yëngal town ne poomira, poomira. Sikar suñu soppi sound ne poomira, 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 poomira. Léegi town bi dafa bëri scénariste ne Ousmane Sembène. Yëppay na pante ku ne samp sa béjjén. Te li ma yem, askan bi léegi ñëpp a cinquième bullshit yi bu leen jox benn minute man. Dañu bëri melo, seeni wax dooni feni neen. Sometimes you slow, sometimes you speed ni Eminem. Boo dee nga ko doo si seen mind dafa heavy man. Fuck sa brand speed ni niir yi daw sa asamaan. Doon saasumaan siis asisi noo nekk siisu. Simplicité teg sinité, lucidité am dignité. Del dox ci lu lew, maytu di bew, xam li fi xew ndax amatul lépp, lépp mu ngi teew. Ndax mbedd bi lëndëm na, nëpp na, tax na képp ku ci xuus tuub am passe-passe doon passe partout, maytu di puus. Ndax fu jigéen déggee waaw góor, soxla nañ fa góor yu góore. Soo seeni waar yi dóor na doon lu leew si boo d'accord. Saaga kilifa ngir sa njiit ne poomira, poomira. Rappeur yi rap ngir politique ne poomira, poomira. Askan bi yëpp dëkkee tit ne poomira, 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 poomira. Góor jigéen ñi lëmbe town bi poomira, poomira. Rappeur yi di yëngal town ne poomira, poomira. Sikar suñu soppi sound ne poomira, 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 poomira. Yaral sa doom ba mu xam ki mu doon moom, doon moom. Kiiraay yi lakk ba lépp doon doom. Yow gis ko right, gis ko left, wish ko happy new year. Ànd ak moom doxantu ci bërëb yu siiw ya. Turam na laaw jëm ca kaw ni doomu diw ya. Yar ko ci alhamdulillah wala ci aleluya. Bu ñi di dox ñi taxaw, ñun dañoo def di daw muy réewi kaaw. Dëkk tax léegi lépp a dellu ginnaaw. Tax na gone yi màggatuñu, mag yi màggatuñu. Lépp a tak, lépp a gàkk, buumu gàcce yi daggatuñu. Ana ñu doon xataraayu ngir ñu dénk leen réew mi, jaraloon ñu tëdd alkaati yi jox suñu néew yi. Te liste ñu war a serré ceinture, sent naa fa seenuma seen tur. Sa ngor war nga koo jomba sànk, bul ko jaay ngir ndomba tànk. Bul ñu sànk, tey doon nga jeg waaye dem ba doon nga jànk. Te ku wax dëgg ñu dal sa kaw, bëgg fen di law ba faw. Yow saaga kilifa ngir sa njiit ne poomira, poomira. Rappeur yi rap ngir politique ne poomira, poomira. Askan bi yëpp dëkke tit ne poomira, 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 poomira. Góor jigéen ñi lëmbe town bi poomira, poomira. Rappeur yi di yëngal town ne poomira, poomira. Sikar suñu soppi sound ne poomira, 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 poomira. Yeah, taasu ndeyu rap poomira na. Yaa xam-xam neex na lool, waaye bu ko wekk ci am na benn waay. Ok, ndax góorloo na mag ci diggu mbedd bi, donte kër gi am na gaanuwaay. Mënoo wër di waaraate bëgg ko wekk ci sa gaaruwaale. Bu dee son bi tàng na, mën nga ñëw jaaruwaale.
Yes.
Poomira.
Kalif on the shit.
Lyrical.
Brand new shit. Classic shit. Pomi rax na. Yeah, dub song. Dub, dub, dub. So nice track. Track bu dub, heavy metal shit. Classic shit. Son bu nice. Kalif on the Shifai. Mashallah. Félicitations, my brother. Liggéey bi nice na. Et puis ça parle de l'actualité actuelle, quoi. Actualité, du moins. Ça parle de l'actualité. C'est vrai que Sénégal moom caaxaan fi gën a bëri quoi, caaxaan, politique, foo naxante, fenante. Donc voilà quoi, c'est un pays boo xam ni dara mosu fa soppeeku, dara, dara, dara. Régime yi fi jot a jaar yëpp changé nañ lu ne sauf jikko sénégalais yi. Donc loolu moo tax ñoom ñëpp ay échec tant que ñimewuñ jël le taureau par les cornes, Buñ la gëmlooyee mun nañ changer Sénégal, dañ lay nax, parce que Sénégal ñëpp xam nañ problème bi. Problème bi mooy Sénégalais yi. Sénégal mooy dëkk boo xam ni lu fa nekk ci mooy première production mondiale ci fen. C'est-à-dire Sénégal lu ñuy fen par seconde, à la seconde, première production mondiale en matière de mensonge. Dëkk boo xam ne lépp fen la, tout, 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 tout le monde ment. Dañuy fen à longueur de journée. Télé boo ubbi fen la, rajo boo ubbi fen la, partout fen, dañuy fen rek, fen. Ñii di foowee diine gi di ci fen, tout le monde ment. Mooy dëkk boo xam ne lu muy produire ci fen, amul benn dëkk bu koy produire ci kaw suuf. Te ni kuy dundee ci illusion, ci ay fen, doo dem mukk, doo dem, doo dikk. Ku ñëw fa fu mu la fekk, bu demee, bu ñëwaatee fa la lay bàyyi. Te ñuy voyager xam nañ li may wax. Sénégal bi ngeen bàyyi woon moo fi nekk ba léegi, jarul sax sonn, parce que nit yi xam nañ ni nit yi lañ war a changer, mais dañoo ragal nit yi. Ne yow dañuy changer, day mel ni nga yor ay xar sa kër. Saa yoo yeewoo bëgg a bale seen enclos bi, am fa ay ginaar, am xar, am bëy, am mbaam, yépp nga yor leen. Saa yoo yeewoo nga ne da ngay bëgg a bale, nettoyer, mais saa yoo paree, boo le lendemain boo ñëwee, li nga bale woon nga fay fekkaat. Ngay fekk ñu saw ci, toog ci, puub ci, toog ci, ginaar yi seen ngunu yi di xeeñ, et cetera, et cetera. Léegi nag, bu fekkee jël nga xar yi, transformer leen, def, jël seen xel, jël xel yi, développé ko, même instinct animal bi dañ koy développé, parce que tubaab bi dañ koy développé, parce que dañuy dressé xaj, dañuy dressé xar, dañuy dressé bëy, animaux yëpp dañ leen di dressé. Tubaab bi dressé nañ seen xaj yi ba nga xam ni xaj yi bu ñu safee puub dañuy mbow. Tubaab bi ñëw xam ni bitim réew quoi, ñi fi yor xaj, ñi fi yor ay animaux, bu aj ak animaux bu mu mën a doon, muy xaj, muy fas, muy nag, muy bëy, muy mbaam, def nañ loo xam ni bu ñu safee puub dañuy yuuxu wala bele wala je sais pas, def seen cri, ñu jël leen génne ak ñoom. Bu dee xaj bi mu génn puub pare lu muy puub, ñu indiwaat ko. Donc ñooñu am na beneen instinct bu ñu développé ci animaux bi, animal bi du moins, ba nga xam ni de ñimewul puub ci salon bi. Des fois man damay dem samay kër négas yi nga xam ni dañuy am ay xaj. Ay gis xaj bi dafa am fu muy toog, dafa am lalam sax. Xaj yi dañu am seen lal quoi, dañu am seen lal, muus yi am seen lal. Mais xaj bi bu safee puub, da ngay gis mu commencé mbow mbow, du mbow mbow wow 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 ne day mel ni ku yuuxu ko, am yuuxu yu muy def, yuuxu yi saw. Borom jóg, ma ne ko: "Foo jëm?" Fekk ñu ngi waxtaan nii. Ah, mu ne ma: "Non, xaj bi moo saf def gaanuwaay quoi." Ma ne: "Waaw, xaj bi moo saf?" Mu ne ma: "Si, déggoo sifflet yi?" Ma ne ko: "Maa ngi koy dégg." Nga mooy woote, mooy comme nu xale naan: "Yaay, kaay laab ma." Xaj bi mu ngi woo borom ne ko: "Kaay génne ma, ma dem def gaanuwaay." Nga gis borom xaj bi génn, jël benn gant. Des fois ma ne ko: "Booy, nu ñu ànd?" Mu ne ma: "Mbaa nañ dem." Mu sol benn gant, nañ génnaale doxaale. Mu sol benn gant, jël benn mbuus, ñu génn. Bu ñu demee rek, tak, espace vide, nga gis xaj bi day daw dem fenn làqatu quoi. Xaj yi comme ay nit, muus yi comme ay nit. Fii société dañuy defar société bi, duñ defar, duñ dañuy tabax. Ñoo ay naxaatakan la, ay politiciens lañ. Képp ku ñoo na ay damay tabax fii, ma defar lay, dañ la ciy nax. Nit yi la ñuy tabax, te nit yi kenn musul, benn régime musul tabax nit Sénégal. Te ñëpp xam nañ ne fu yàqu nit yi la. Sénégal nit yi ñoo yàqu, nëpp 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 ba yàqu jeex tàkk. Amuñu ngor, amuñu jom, amuñu fulla, amuñu fayda. Topp ci ay nit di leen jaamu, di leen fenal, topp di jaamu ay nit nii, sukk di jaamu ay nit. Fàtte Yàlla, fàtte yenn Yàlla se Yàlla gedd dëkk boobu, gedd yeneen bi, gedd sama seen gaa, gedd leen, bàyyi leen foofu ñuy reyante seen biir rek, fenante ka naxante rek, di tëboonte ka biiralante. Donc xaj bi ñu génn, xaj bi dem def lu muy def, pare, borom xaj bi ñëw sol gaam, tibb affaire bi, def ko ci mbuus, ay mbuus yu am ay couleurs yu bari, rouge, jaune, takk ko. Ñu dem ba ci poubelle bi, takk, nga gis tànk bi, ngay bës sa tànk, takk, poubelle bi ubbeeku. Du ay poubelle yi ñuy yëkkatee ak doole ko yu Sénégal yi, ñi si yeneen niveau lañ ne. Day bës tànk bi rek ci suuf levier bi, mu jóg, mu sànni ko fa. Xaj bi topp ñu nice. Ma ne ca Yàlla, ma toog rek Yëngal bopp ne cey sama gaaya torox nañ ndey. Da ñoo xam ña nga fa di fenante ka nappante rek nag. Géew nappante la quoi, dañuy nappante di fenante rek, ku ne di wut lu neex nit. Kenn ragalu ci Yàlla, kenn ragalu ci yenentu, kenn xalaatu yowmal xiyam. Kaay leen ñu fenante, kaay leen ñuy duul dajale, ku nekk da nga yeew di wut loo lekk, point. Et voilà ce pays là. Qu'est-ce qui a changé? Qu'est-ce qui a changé? Man Kaolack laa dëkk, ah, gisuma lu fa changé. Damay yeewu di woo sama gars yi nii, ñëpp gàddaay nañ sax. Man déjà ñi fa bàyyi ñëpp taw, ñëpp dem seen yoon. Naaj bee ngi tàng. Démb rek maa ngi fa woote. Chaque jour ma yeewoo dama fay woote. Tey rek woote naa fa léegi. 42 degré, mu tàng jër, mbedd mi vide vide. Benn tali boobu mooy route nationale moo fa jaar dem ba Alliance, romb police ba di wéy, génnee noonu dem ay Nioro, et cetera, et cetera. Ay ñaar ñetti kër nga ci gis yu jóg, ay nitoo ko moom. Ñetti kër, ñeent, ay nitoo ko moom. Benn babylonien, benn kaawmaan moo ko tabax, mooy tabax fii, moo tabax fee. Nga gis ñi nangam ay quelques kii yoo xam ni état def fa dara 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 ba dara booroo jeex. Sama genre gi ñoo fay tabax ak am seen yëfu bopp. Ne dëkk bi ñàkk ñàkk goo xam ni ngay xool tàngoor gi dafa tàng ba nga xam ni ci même ci atmosphère bi da ngay gis tàngoor gi nii, atmosphère bi da ngay sentir tàngoor gi tàng bu atmosphère bi di sax. Xam nga saxaar bu defee cin nga teg cin, gis nga vapeur bi nu muy génnee, nu muy tàngee ba nga xool ci kaw ni nga waxuma cin bi de, nga xool ci kaw nu ngay gisee vapeur bi noonu, tàngoor gi. Nga xool Kaolack nii dafa tàng ba nga xam vapeur bi, da ngay gis vapeur bi quoi, tàngoor gi. Kenn du dox, maanaam kenn du liggéey, kenn du dox, kenn, ñëpp a ngi toog toog buntu gaale yi, gars yi teg zëm bi jëmale ko fajar, taqale ko nag. Loolu laa fa bàyyi woon des années. Ci loolu laa doon dundee ba gedd ko dem sama yoon. Des années, def naa 17 ans kaaw, 17 ans di dugg sama 18e année ba léegi. Donc 17 ans yoo xam dara changé wu fa, rien du tout. Ñu amul woon liggéey, amuñu liggéey. Ñi doon taxawaale nga fi taxawaalu, ñu nga bàyyiwoon ñu wér yi, ñu ci bëri dof nañ léegi. Ñi buñ la waxee ñu ne kii dee, ñii dee nañ, ñii dof nañ, ñii sànku nañ, ñii lekkatuñu, ñii naanuñu, ñii torox nañ kese lañ leen koo la koo ku nettali pour ñu ne la ki nit ki tekki ne c'est tout un problème. Bu dee mille yi nga bàyyoon ci koñ bi, bu ñu la waxee ñu ne kii ana kii, ñu ne dem na armée, ana kële waa dof na, ana kële waa sànku na, ana kële waa kee de moom dafa xëy rek dem ko, kenn gisatu ko quoi. Waaye ana kii waa paa boobu dee na ndeysaan, ana kii waaye non dee na, ana booy boobu waa non dee na. Dee, dof, torox, ñàkk kese ngay dégg. Voilà quoi, voilà. Koo laaj ñu la kii, kii dee na, kii torox na, kii ñàkk na, kii mi ngi ci mbedd mi taxawaalu. C'est désastreux, c'est malheureux. Et ñi kii ñi mi ngi prison, kii dafa njublan xaalis jàmbur, kii da doon defar ay visa, kii kee mi ngi topp politicien bi. Nge ana Moodu, ñu ne Moodu de politicien bi la topp. Ñu yeewoo rek topp benn politicien nekk ci internet bi, doon benn tiktokeur am, di ko waxal suba ngoon guddeeg bëccëg, di ko yuuxul, fàtte ndey, fàtte baay, fàtte maam, fàtte nijaay. Jël politicien bi ne moo gën ndeyam, gën baayam, gën maam, gën nijaayam. Gis na ci moom loo xam musu ko gis ci juróom-ñaari maamam. Voilà le Sénégal. Et boo yeewoo, c'est ce qui se passe même sur l'internet. Ah, boo yeewoo nga ubbi réseaux sociaux yi, voilà luy daw sa koñ moo daw ci réseaux sociaux yi. Nga gis ay nit yoo xam ni bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi maam, bàyyi nijaay, xëyuñu gontuñu. Ñi doon ay homosexuel, ñi doon ay travesti, ñi doon ay lesbienne, ñi doon ay guine. C'est tel ñu séddoo ko seen biir. Ku nekk ak la nga war a doon. Ci ñee doon tuxkatu yàmbaa, ñee doon naankatu sàngara, ñee doon coggumaan di cogg ay nit, ñee doon ay jàgg, ñee doon ay bun fucking, ñee doon ay góor jigéen, ñee doon ay caapataat, ñee doon ay góor wat bang, ñee doon ay góor yaay may ba ñeex. Voilà quoi, ñu séddoo. Yow suba bu guddi kaa la ñuy wax, kaa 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 mooy débat bi quoi. Léegi am ñoo xam ne ñoom dañoo jàpp ni am nañ tuuti xel quoi, ñu ne xaaral ñu nax dof yi. Bu ñu yeewoo suba bu guddi, réseau bi moom dafa mel ni internet ñi ko créé amul benn alternative. Internet ñu ko créé dafa mel ni dañ ne Sénégalais bu dee ñeneen ñi ñoom ñi ngi développé ay technologie quoi, mais buñ ko créé mu yegg si Sénégal, dañ ne leen internet bi à usage de cas la, C'est-à-dire ki ko créé dafa mel dafa ñëw Sénégal ne leen internet bii dama leen ko créer pour ngeen gën a nekk ay dof, ay abruti. Internet lu muy jëriñ mooy usage bi cas la, da leen wax ci affaire cas moom mooy deux un deux, dee leen débat ci politique, dee leen def ci mensonge, manipulation, di fenante. Ñaar yooyu lañ tegal lañ defee pour internet pour sénégalais yi. Duñ ci wër xam-xam, duñ ci wër xalaat, amul débat d'idées. Bu ñu yeewoo ñu ngi ŋàññante, fenante, sosalante, taqalante, yàqalante. Kaaka kaaka kaaka. Lii mooy usage portable luñ leen créer la, mooy internet. Ñoom waa Sénégal moo tax kenn mën ci réaliser tous. Intellectuels yi ñu saaga seen ndey, menacé leen, sosal leen, taqal leen, tiiñal leen, nañ daw pour ñoom ñu dox ci buzz bi. Dañuy jël ñoo xam ni intellectuellement dañu ay, c'est des attardés intellectuels yooyu. Pour dox ci buzz bi dañuy proposer sama askan ne leen kii benn prototype la bu ñu war a xool parce que jàngul, xaw ma, je sais pas, entre guillemets ni ñu koy wooyee, benn doomu daara la. Donc mais kii lu ko Yàlla may ci xam-xam, compétence, suivre leen ko. Nga xam ni kon dëkk boobu dëkk bu torox la, dëkk boo xam ni di seen papa yi ay perverti, seen yaay perverti, gars yi perte. Buñ génnee ci internet bi ñu leen di proposer ay prototype yoo xam ni sa waaye dëkk bu baax ñooñu duñ sax wax. Ah, dëkk bu valeureux, dëkk boo xam ni xam-xam moo fay daw, dëkk boobu ñooñu bu ñu ñëwoon foofu ci dëkk bi, moodu moodu la ñuy def, yeewu di xëy di dem dóori di wàcc di ñëw di tëdd, kenn du leen xam. Mais bu dee Sénégal nag mun nañ fa am dara parce que dëkk boo xam la vraiment dëkk bu jara yërëm la. Sénégal dëkk bu jara yërëm la. Soxorte day feeñ fépp, ñuy naxante et puis ñu leen di manipuler comme des bébés. Diomaye bu ñëwee def benn meeting am, gars yi dajaloo comme ni ko gars yi di defee rek, ñoom ñu daw ñëw. Bu ñëwee ci seeni caméra, moment bu affaire yi di tàmbale, ñu dajale ay parti yoo xam ni kenn nekk fa, dajale ci génne ne affaire yi amuloon benn nit, amuloon benn nit. Ñoom seen bopp fenkat lañ, mais ñu ngi wut kuñ nax ci fen yi. Amuloon benn nit. Gis nu mu lajjee, amuloon ñaar. Noonu la ñuy def quoi. Soxor bu rancune bi nekk ci ñoom, nu ñu sonnee loolu nag, sonn moo koy def. Nit bu torox, tekki woo, amoo dara, doon cogg di martaatu politicien, politicien laay wax, nekk koo xam ni sa ndey sax jural amul ndey, sa ndey jureel gi sax daloo ko quoi, amoo benn respect ci sa ndey jur gi mu la jur. Nga dàq benn politicien, donc mu jaral la loolu quoi. Nga ñëw bugg bàyyi ba affaire bi tàmbale, nga xam ñaar ñett nit ñooy doog a yegg seegum, nga photo ko, vidéo ko, ñëw ne dugal ko ci internet ne kii amul dara, kenn topp ko. Mais nee naa leen loolu daane na fi ñu bëri. Ablaye Wade, Abdou Diouf, bu Macky Sall bu mu koy jëlee fii, Ablaye Wade, Macky Sall bu mu ko fi jëlee, Ablaye Wade laa leen wax, bu ko fi Macky Sall jëlee, xam nga lu mu wax? Benn meeting mu dajale angaaru doomu aadama, boulevard fes tap, foo sànni mbàtt mu takk. Mu jël micro bi ne Macky Sall laa romb fele ak benn cortège boo xam ne ñetti nit la, foofu yëpp di xar. Kii kan la fi mën a jële cortège ñetti nit, ñetti oto? Gis nga borom ñetti oto boobu moo ko buub nag ko ca xaj. Borom ñetti yooyu moo ko buub nokk ko ca xaj. Donc loolu ay exemple la ñoo xam ni xëy na ñu ko fekkee dinañ xam ni du ay problème mu nit, du ay problème mu nit. Politique nu mu mel la musa mel. Ñii indi ñu rupture, indi ñu fi dara. Jour bu ma déggee Sonko ne damay def méga meeting, jël leen ay bus, maye leen ay bus partout, ci laa ne kii de moo Macky Sall la yem kepp, kii ak Ablaye Wade dañoo yem kepp. Un vrai politicien du wax jël leen bus. Sankara def na politique am ba jóge fi bañ roy ko, musu wax dajale leen bus. Ba mu indee pratique yooyu, ay créer ay bus, créer leen ay t-shirt, ubbi leen dëkk bu nekk, maye leen fa ay bus, kooku c'est de la corruption passive.
Kon yow da ngay forcer nit yi pour tegal leen ay bus pour ñu mun a dugg. C'est de la corruption passive, ça. Un homme politique, un digne guide du def loolu. Sankara defu ko, Lumumba defu ko, Kenyatta defu ko, ñooñu taluñu woon sax yooyu. Kwame Nkrumah defu ko. Mais ba ma déggee Sonko ne teg leen ay bus, wut leen ay bus ci quartier yi, ngeen indi, ngeen ñëw Dakar, ñu dajaloo. Loolu yëpp importé lañ tudd ñooñu, importé. Donc je me suis dit que kii ak ñii ñoo yem képp, dafa naxaate rek. Donc wadistes yi, personne parmi eux ne voyait pas venir cette défaite. Noonu la ko Macky Sall jëlee. Les délices du pouvoir, da ngay toog, gars yi wër la, fenkat yi taxaw, parce que ñoom dañuy wut alal, xaalis la ñuy wut, privilège la ñuy wut. Kenn du lay wax dëgg. Pour nga nekk ci pouvoir, nit wax la dëgg nii, non, c'est très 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 difficile. Njiit yëpp bu ñu ñëwee, ñu leen wëree leen sànq. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, même Sonko ak Diomaye, amuñu kenn ku baax, ku dëggu, ku ñëpp ràññee, koo xam day ñëw gis dëgg bi wax ko, mu dund ak mu dee la yemale, ñu dàq kook mu teg dëgg bi. Kooku musul yàgg ci nguur. Bu commencé wax dëgg rek day déranger, parce que njiit fenkat la gën a bëgg que ku koy wax dëgg. Bu ko defee ñoom ñu dajale seeni affaire, ñii ne dañuy naxaate, te ñun ñëpp gis nañ, ah, man je m'en fous de Sonko ni de Diomaye, mais ñun ñëpp gis nañ ni c'était plein. Stade bu day noonu, lu fa nekk ci nit, c'est plein. C'est pas liñ ñu woon début bi, luñ dem jël seen vidéo ñoo monté di jéem a nax nit yi, wala mu jeex, muy waaj a jeex, nit yi di dem, mu commencé guddi, nit yi di dem, ñu ñëw jël yooyu monté ne non, kenn na foon. Mais kan ngeen di jéem a nax? Kon yéen politique nii rek la quoi, fen rek, fen, fen, fen ngeen bëgg a def politique en fait. Mais fen loolu moom la ñu fi jël seen homme politique yi fi jaaroon yëpp, fen lañ politique ba fen moo leen fi jëlee. Kon yéen dañu bëgg a continuer di fen nii rek quoi. Sonko ñëw ak ay partisans am nekk ay éternel menteur, ngeen bëgg ñoo fen. Diomaye éternel menteur, ngeen bëgg ñoo fen, di fen, di fen ba kañ quoi? Yéen da ngeen jàpp ni ñun dans notre vie da ngeen di xëy di ñu fen matin, midi, soir, di ñu manipuler, di ñu fowee, di ñu ping pong. Est-ce que sénégalais yi loolu lañ xeex? Est-ce que sénégalais yi ñoom seen xeex bi c'était pour teg fi ñoo xam ne ñoom ak ñi ñu fi jëlee yem, ñoom ñëpp ay politiciens lañ, kenn amul langage de vérité, kenn ñëwul pour xeex pour askanam, kenn waxul pour askanam. Képp koo fi gis rek day dox pour ay intérêt ak ay intérêt ay partisans am. Meeting jël leen. Et c'est ce qui se passe. Et puis ñu dem a dem a dem a dem dem jeu boobu ñu def, ping pong boobu ñu def peuple sénégalais bi, parce que man le peuple sénégalais moom ma intéressé. Moi je m'en fous de Sonko ni de Diomaye, qu'il aille se faire voir ailleurs, qu'il aille se faire niquer derrière. C'est des hommes politiques. Et depuis que j'ai découvert que c'était pas des gens comme moi qui étaient là pour leur nation, c'était pas des intègres, c'était pas des gens dignes, c'est pas des patriotes, c'est des politiciens. Depuis que j'ai découvert que Sonko et Diomaye sont des politiciens, ci laa leen dugal ci panier politiciens yi, pare ci ñoom. Di eggali nag léegi wax ak sama peuple, sama peuple bi ñu jàppee dof, sama peuple bi ñuy foowe. Et je les conseille lu am importance, parce que maa leen ëpp expérience politique, maa leen njëkk ci politique, maa leen njëkk xeexal Sénégal. Am naa expérience depuis plus de 35 ans, maa ngi ci combat politique, jële fi ñu bare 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 boobu ñoom xamuñ sax luy politique. Mais ba pare nag am chaque jour ay contact ak peuple, maa leen di conseiller, parce que da ngay gis ñu naan gars yi xuloowuñ, dañuy combine. Ma joxaat leen benn exemple. Amul kenn ku ñëw ci pouvoir bi, premier ministre ak ministre bi di combine peuple bi, kenn ci ñoom am ci ndam. Ñoom ñaar ñëpp la ñuy envoyé chier, se balader. Ma jox leen l'exemple de Ablaye Wade et de Idrissa Seck, bi nga xam ni nekk nañ seen biir ànd, toog ba benn instant ñuy xeex, gaay naan ñoom dañuy combine, ñuy combine pouvoir bi, di dajaloo notamment, di gisante, di génn ak nangam nangam. Sénégalais ñoom ñaar ñëpp lañ buub tuuri ca xaj, jox ko Macky Sall bi nga xam ne combinul. Donc Que ñoom ñu histoire arrangé wu leen, parce que bu ñuy buub, ñoom ñaar yëpp la ñuy buub. Que ñoom ñu combine askan wi au-dessus de askan wi, di combine askan wi, di essayer def benn xeex bu existé wul ci ay fen, di fen askan wi, maanaam di foowee askan wi, di créer xeex bu amul. Ñooñu duñ ci génn. Te dinañ comprendre ni peuple bi, buñ jàppee ni dof lañ, wéruñu, wala ñoom mun nañ reyante ñaq nga jaral leen ko, nga toog ba benn instant nga leen combine. Kenn réussiragul au sommet de l'État def combine seen biir ba romb peuple bi, ba nax peuple bi. Kenn réussiragu ko. Je vous pose cette question là: depuis Senghor ak Abdou Diouf, bi nga xam ni Senghor moo téye nguur gi ba mu neex ko, mu toroxal opposition bi yëpp, jël nguur jox ko Abdou Diouf. Senghor moo jël nguur gi sans élection, bàyyee ko Abdou Diouf, comme lu ko bàyyam bàyyee. Ñooñu nag, ñi ko fekkoon, ñu ci bëri dee nañ. Yeneen jeunes ñoo fi nekk, yeneen xeetu nit ñoo fi nekk. Sénégal, 80% yi nekk ñoo xam ne jàng nañ, voyagé nañ, am nañ expérience, am nañ xam-xam, yeewu nañ. Donc ñooñu, pour fooye leen day metti. Ba pare, réseaux sociaux yi génn, yeneen moyens de communication am, éveil des consciences yi nekk fi. Donc ce serait très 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 difficile pour ñoom ñu échapper. Donc ñu xuloo, ñoom ñaar ñëpp la ñu buub tuuri ca xaj. Ñu combine, day gën a grave sax encore, parce que dañoo combine sénégalais yi, dañoo fen sénégalais yi, dañoo ping-pongé peuple sénégalais bi. Bu boobaa génn bi day gën a grave, day gën a grave, parce que ñoom seen dugg dafa rafet, mais seen génn dafay ñaaw, parce que seen dugg, ñun ñëpp à l'unanimité ñoo leen jàppale woon. Ñoom 54%, plus de 2 millions et quelques. Tey bu ñu doon def élection, 1 million duñ dem, duñ dem sax voté ji, parce que dañoo am déception boo xam ni plus de 1 million de Sénégalais ñuy toog naan: "Mais qu'est-ce que je foutais là-bas? Lan moo tax ma doon rang naaj bu tàng bi? Lan moo tax ma woor xëdd? Aw ma lu may def lu de ñii ni ñaari mag yi mel ni ay xale. Tey ñu dóorante, suba ñu màttante, ginnaaw suba ñu xasante, ginnaaw suba ñu banirante, ginnaawaat suba ñu yàqante der, ginnaawaat suba ñu reetaan, defar costume ba ñëw toog." C'est deux hypocrites quoi, qui jouent avec le peuple. Donc am na 1 million et quelques Sénégalais yoo xam ni pare nañ ci ñii, pare nañ, dañoo pare sax ci politique. Ñoom dara jaralatu leen ñuy rang naan dañuy dem voter nit kenn. Am na 1 million de Sénégalais yoo xam ñoom pare nañ ci, nee nañ ñii moom c'est fini. Buñ bëggee rek nañ def politique, nañ ñëw léegi ñu def élection, ils verront que am na benn 1 million et quelque boo xam ne ñoom bàyyi nañ, gedd nañ politique, parce que dañoo jàppoon ni ñii espoir lañ, bu ñu ñëwee changer mbir yi, bu ñu ñëwee indiwaat leneen. Malheureusement, ndekete ñaari politiciens lañ fi teg, moins de 2 ans ñiy lekkante, moins de 2 ans ki naan boo mënul jiite, may ma ma jiite, may ma ma jiite. Ay soif de pouvoir, des gens très malades ñoo xam ni pouvoir lu mu leen jaral, musuñu gëm ni doomu aadama pouvoir war na ko jaral li. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Réew mi ñu dénk leen ko, ñu war ko dox, ñu toog di ñu wax ne 2029, mel ni ñoom de Yàlla dafa bind ni ñoom dañ koy fekke, mel ni Yàlla dafa am fu mu leen wax ni toog leen de, yéen dañ koy fekke. Nañ xool fii ak 2029, nañ bind Sénégalais yi dee fii ak 2029, dinañ romb 1 million di wéy. Nañ bind Sénégalais yi nga xam ni nee nañ 2029, ñu xool ñaata. Chaque jour dina am kenn ku doon wax 2029 ku ñuy suuli. Oui, malgré tout, ñaq, sang et sueur bu ñu versé, coono gu ñu def, rayante gi ci am lépp, il faut fi ne nii ñi ngi nax Sénégalais, dina wax waxu 2029, 2029 boo xam ni kenn ci yéen ku ndeyam baax waru ko sax xaar, parce que xamoo ci dara, Yàlla waxu la ko, fekke woo, yëgoo, tinoo, xamoo sax lu da nga koy fekke ba naan 2029, parce que Yàlla waxu la espoir, toogal xaar fekke, dañ ko fekke. Li nga fekke mooy li nga dund, li nga dundoogul fekke woo, munoo koo xam, munoo koo promettre kenn. Ku ko wax fenkat nga, ku ko wax rek fenkat nga.
Que Macky Sall moom ak nguuram, 2036 lañ ñu waxoon, xaw ma 2030. Anañ, anañ? Donc absolument y a rien loo xam ne mi ngi taxaw fii nga xam ne dina ci am espoir bay toog. Ku la koy wax sax fenkat la, parce que moom wóoru ko sax ne dina ko fekkee. Mais comme Sénégal pays productif, bu très productif ci en matière de mensonge lañ, fen la ñuy def ak blasphémer, yàpp Yàlla. Donc dëkk boobu dëkk bu jare yërëm la. Maintenant, ci loolu lañ leen bëgg a dundalee ñoom. Ñoom, Macky Sall dana wax horizon 2035. Vous vous rappelez très bien, Macky Sall dana wax horizon 2035. Ana 2035? 2024 lañ fi jóge. Donc ñii 2029 boobu jàpp leen rek waxu Macky Sall, ah, horizon 2035 am boobu noonu. Nañ dem ba 2029 ba xam ñii dinañ fi nekk sax ba toog, ba xam dinañ fi wax sax luy xeeñ neex ci Sénégalais yi. Sénégalais yi moom jéppi nit dafa gaaw ci ñoom, pare ci yow wàccu la dafa gaaw ci ñoom, surtout boo leen fenee, fenaat leen, nax leen, naxaat leen, fowee leen. Ay ponkalum jëmm ñu def ci espoir, daj ci lu ne, reyante fii, dëkk bi tàkk 3 at non stop, amuñu lenn lu ñuy def. Ñu nekk di reyante seen biir, yàqante, fenante, sosalante, ñoom ñaar ponkal yi de. Suba buñ génnee, protocole bi moo leen koy forcé ñu film. Xaw ku nekk siñ bëñ, protocole bi di leen ko forcé. Yow ñu ñaar ñi jubóo, xuloowuñ de, xuloowuñ de, mi ngi ko defar caution, mi ngi defar, ñu film. Ñun Sénégalais ñu ngi toog rek sotti suñu bëñ, ñun naan nii foo leen de, foo leen de. Ñun ñoo moom suñu carte, ñoo am suñu xel, ñoo moom suñuy tànk, ñooy dox voté. Foo leen bu baax, allez rêver. Il est permis de rêver, rêver. 2029, ah, ok, rêver. Faites-nous vivre l'enfer sur terre. Dund leen la ñu safara, après ngeen ni rêver le 2029, c'est bien. Allez, allez-y, reyante leen, dóorante leen ay kurfeña, reyante leen, Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, bum bum bum. Démb Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, tey Sonko du Diomaye, Diomaye du Sonko. Reyante leen. Ah, ñun on est là di sot suñu bëñ, xiif sonn nag. Waaw, bëñ rek lañ am, sot sot suñu bëñ di leen xaar. Reyante leen de, d'accord. Ah, d'accord. Kon Diomaye moo bon quoi, Sonko moo baax. D'accord kay, d'accord. Kon après Sonko la, Diomaye lañ fi jëlee teg fi Sonko quoi, 2029 quoi, d'accord. Bés boobu dañ leen di takk. Gis nga nu ñuy demee ba wuti matt. Bés boobu dañ leen takk ñoom ñaar bu ñu dëgër, ñu ubbi poubelle bi sànni leen ci. Mais nag il est permis de rêver, laissez-les rêver. Ku am fit wu naan 2029 te fekk woo yëgoo tinoo, xamoo da ngay laago, xamoo ba xam da nga dof, xamoo ba xam da ngay dee, xamoo ba xam da ngay torox, xamoo ba xam feneen la lay fekk sax ci àdduna. Mais il est permis de rêver, il faut rêver. Comme Macky moo ne woon 2035, hein, horizon 2035, kon kay c'est normal ñu ne Sonko 2050 wala 3500, ñu ne 3500. Donc alors c'est comme ça. Rêver, mais ñun on est là, nous les Sénégalais épris de justice, di subir, am déception, am ay fen yu ñu gëmloo. Ñu toog Sénégal, ñu bëggoon gëmloo monts et merveilles. Tey jii ils nous font vivre l'enfer sur terre ak ay fen, manipulation, mensonge politique, populisme. Ci lañ ñu bëgg a dundalee quoi ba 2029. Après ñu ne ñu malgré fen nañ leen, nax leen, foowee leen ba 2029, après 2029 bu bés bi ñu Yàlla mayee ñuy dund, voté leen ñu quoi. Da ngeen di jël Samba, bàyyi Samba, voté leen bàcc. Sambaay bàcc, six et neuf, sotti ceeg def ci la, lépp ci biir la jëm. Benn képp ngeen, yéen ñaar ñëpp bokkoon nekk impôt domaine, ànd fen, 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 nax Sénégalais yi, foowee leen, manipuler leen, gëmloo leen monts et merveilles, gëmloo leen ay rêve yu utopique, gëmloo leen ay projet yu existé wul, yu inimaginaire, fen Sénégalais. Après ngeen ne nañ jël kii, bàyyi kii, teg kii quoi. Foo leen ba, il est permis de rêver, allez rêver. Maintenant ñun Sénégalais yi, on est là, on vit. Ñu ñëpp gis ngeen Tabaski bi, Tabaski ren, personne ne parle de Tabaski. L'espoir dem na. Jamono ji suñu temps, Oh, ñun ñëpp ñu ngi ñuy ñawal, dem nañ marché, nattal ñu suñu parents yi jàll di leen doon may, nattal ñu xar yi ponkal yaa ngi ci buntu kër yi ñu takk. Ñun xale yi ñooy ñëw sang leen ba ñu weex tàll. Xar yi fi taxu nii, xam nga, way karo gi bëri booy. Xoolal ñi commencé jënd paaka 108 yi, préparé wu. Ñun ñëpp am nañ yére, ñawal nañ ñu, ñu ngi tailleur bi, tailleur yi xaalis baa ngi dox, ñi ngi dawal. Tailleur yëpp booy di fanaan ko marché bi xumb, jigéen yi defar seen bopp yi, tout le monde est bien. Xool leen tey, marché yi wéet na, tailleur yi gisuñu tus, jeunes yi yoruñu lu ñu lekk, scaladier ñi ngi ci moto yi suba ak ngoon di dóor ko dàqe. Booy agresseurs yi ñoo jënd paaka yi léegi, agresseurs yi. Bu njëkk ba parents yi doon jënd paaka yi pour xar yi, léegi agresseurs yi ñu kenn raytul xar, booy ñoo jënd paaka yi léegi di rey nit yi, di rendi. Démb rek gis nga agression boo xam ne waa ji loxo bi yëpp lañ daggate, dagg carrément, faccax jaasi, loxo bi naaw, ñu sàcc jël. Léegi paaka yi moom mi day jar ak jaasi yi day jar. Léegi raytuñ ci xar yi, nit yi lañ ci rey. Chaque jour nga dégg rey nañ ci agression. Y a rien. Bu njëkk ba nu mu doon neexee, nu mu doon xumbe tabaski, ren doo ko sax dégg. Xar yi gisatoo xar yi. Fu nekk nag da doon am ay xar. Léegi tus. Ñu yeewu suba bu guddi politique lañ ñuy wax. Bu ñu yeewoo suba bu guddi politique, fen sur fen, fenante rek, dañuy fenante rek. Kenn tanewu sa morom ci ñoom ñaar, dañuy fenante rek. Kii day am ay nitam yi fen, kii am ay nitam yi fen. Yow nag bu dee da nga ragal Yàlla, da nga leen di seetaan rek ñoom ñuy fenantee ka naxante. Mais le peuple est là. Le peuple est là et le peuple suit. En tout cas, peuple bi lekkuñu, naanuñu, nalawuñu, fajuwuñu, jàngiwuñu. Gisuñu benn réforme ci benn secteur. Ni Macky Sall bàyyee woon hôpital yi, noonu la mel ba léegi. Ni Macky Sall bàyyee woon éducation bi, noonu la mel ba léegi. Ni Macky Sall bàyyee woon agriculture bi, noonu la mel ba léegi. Jaay ñu seen gerte, ña nga toog sonn. Sonko dem na fa fooyee leen benn instant, dem ci Saalum, wëndaalu, taxawaalu, gerte gi lii lañ koy jëndee, gerte gi, def populisme. Boobu lañ ko gis Sonko. Mu jël ko jiiñ ko Cheikh Diba, jiiñ ko ministre de la culture, jiiñ ko ñu moom mooy yenent bi, moom mu musul def faute. Waaw, donc yëpp gars yi la. Mu nax paysans yi, fowee leen, dem yoonam. Saalum nee na boobu lañ gëj a gis waa ji, boobu lañ gëj a dégg. Seen ñu ngi teg foofu seen gerte gi, jënduñu ko. Léegi ñoom ñoo doon wax, waaw, benn jaaykat génne gerte gi, bu mu ko jaayee Gambie, bu mu ko jaayee fenn, toog leen téye seen gerte. Ñu demee ba mënuñ jënd gerte, ñu ne gars yi dem leen jaay ji, dem leen, génn leen dem jaay ji, dem leen jaay ko chinois yi. Chinois yi tam, xam nga, gars yi ñoo xam ni dañoo foog ni en fait souverainisme ay wax la. Fekk souverainisme lu ñuy liggéey la, du caaxaan. Bu ko defee ñoom ñu génn. Souverainisme, bu leen yóbbu gerte gi, téye leen ko fii, bu ko kenn jaay Guinée, bu ko kenn jaay Gambie, bu ko kenn jaay, taxaw leen, nañ ko jënd, transformé ko, xotti yi ñu def ci saabu, résidus yi ñu defar ko, defar ci ay saabu, defar ci omo. Bu fekkee nag xott kii bi la, gerte gi ñu defar ko huile, transformé ko, jeunes yi di liggéey. Loolu yëpp wax nañ ko fi, kàcc rek, kàcc rek, kàcc, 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 kàcc. Te li ñu wax ñëpp lu mën a nekk la, mais mënuñu ci réaliser tous. Jeunes yi liggéeyuñ, defaruñ huile, defaruñ saabu, di dara. Amul saabu boo xam ne gouvernement bee ko defar, moomal ko boppam, amul. Gars yi ñu ngi ba léegi ci la Marseillaise la ñuy sangoo, moom la ñuy fóotee, amul dara, y a rien, y a absolument rien du tout. Et c'est triste. Et c'est ça ma nation. Ñi fen askan wi, xale yi liggéeyuñu, paysans yi génnuñu ci. Donc amul benn secteur bu am changement, amul benn secteur bu ñu réformer. C'est ça. Ñi sàcc ay këyitu jàmbur. Dëkk mu am sax, dëkk mu am moo du dëkk bu sérieux quoi. Démb dama wax sama benn waay fii quoi. Ma ne ko, ma won ko benn vidéo quoi. Vidéo Tahirou Sarr, respect à lui, jàmbaar fàq tëdd. J'aime bien son job. Ma won ko quoi, di ko expliquer. Waa ji c'est un métis quoi, un Canadien métis. Mais def na ma moom munul gëm ni lii am na ci dëkk. Ma ne ko mais ñun suñu dëkk dañuy sàcc.
Maanaam dañuy sàcc état civil. Boo demee ci mairie bi, benn waaye tudd Assane, nga fay 10 000, ñu jël turu Assane boobu noonu, këyitam yëpp jox la ko yow, nga dem def ci carte d'identité ak sa photo, def ci, ñu jox la état civil, këyitam yi, kii de naissance yi ak extrait de naissance yi, nga dem yow def ci sa photo, def ci sa lépp, am ci passeport, am ci. Waa ji dafa non, c'est pas possible. Munul comprendre ba léegi ne loolu dafa foog ni sax man damay fen quoi. Mu ne moom loolu moom munul dugg ci noppam yi. Ne ma non, je peux pas ça, je peux pas le gober, je peux pas le comprendre. Dama wax ba sonn, ma ne ko non, il faut ngeen dem suñu dëkk yooyu, jungle, nu ñu nekkee ay jungle, nu ñu nekkee yëfu animal, nu ñuy lekkantee pour nga mun a comprendre. C'est-à-dire expliquer la ko sama gémmiñ gi, mënoo koo gëm. Man je sais que mënoo koo gëm parce que ñoom seen dëkk amul jugement. Déjà jugement rek ba ma ko de expliquer sax comprendre luy jugement. Jugement déjà, jugement rek, dëkk bu normal amul jugement. Amul France, amul Amérique, amul Asie, amul Afrique moo am jugement. Magum jëmm dem ba doon paa taxawaalu ay carrière am, man de carrière am wala ay baayam man de carrière seen doom, ñu dem ba nekk mag ba am saxi bi jaaw, ñu ñëw dañ koy jugement, dugal ko ci extrait bu mu judduwul. Kenn comprendre. Tubaab bi rek pour nga wax ko jugement, c'est tout un problème. Mënul comprendre lan muy jugement parce que benn tubaab mu amul loolu, amul ci benn dëkk bu sérieux. Rawatina nag léegi ñuy sàcc ay pièces d'état civil doomu aadama, ñu jël tur jàmbur, jël jox ko keneen, mu def ci ay photom, def ci lu ko neex di dox. Il a fallu Tahirou Sarr ñëw xeex ceeg Sonko nag. Sonko fenal fi Tahirou Sarr, sosal ko, jéem ko diaboliser. Sonko moom amul xarit, Sonko que ses intérêts. Maa ngi fàttaliku Tahirou Sarr all time da doon dem kër Sonko, ñu toog foofu kaf ree, nga gis seen photo yi suba ngoon, nga foogoon ni ñi ay gaayen lañ, fekk oh Sonko moom intérêt am dafa nekkagul ci Tahirou Sarr. Mais ba mu soxlaa pour lekk Tahirou Sarr, da ko lekk. Mu diaboliser Tahirou Sarr, jël ko dóor ko ci pël yi Guinéen yi, fëgg ko fa, diaboliser ko fa, sànni ko fa, setal boppam, fen ci chiffres yi ne non, fii gars yi fi nekk nii, étranger yi matuñu sax 500 000, ah, ay 250 000, nangam nangam, jaxase ko quoi, diaboliser ko vite fait. Fàtte na xaritoo ba, fàtte na gaayinoo bu muy metti. Tahirou Sarr déplacé wu di ñëw di ko fa seet si, ñu toog di waxtaan di wut, fàtte na lépp. Intérêt dafa taxaw rek mu ne xaar ma lekk Tahirou Sarr. Tahirou Sarr ci la Tahirou Sarr def conférence presse naan kii day fen, fen lay def. No bois moom mënu loon imaginer que Sonko boobu mu doon toogal moo ñëw nii tey fas yéene ko tayle. Mais Sonko amul xarit, amul papa, amul yaay, amul maam. Bul pouvoir taxawee amul ci dara, intérêt rek. Mun na sacrifier sax waajuram. Moom la nekk di subir loo Jomaay nii. Intérêt taxawee, Sonko amul xarit, amul àndandoo, amul dara. Bu intérêt taxawee, intérêt boppam rek. Tey Tahirou, liggéey Tahirou Sarr boobu mooy fay nii, ndax bu doon Sonko kese liggéeyu ci. Et j'en sais quelque chose. Tahirou Sarr ak ay équipe am ñoo jël registre, fichier rek jox ko police. Bu ñu falee policiers yi bees yi, police yëpp, cybercriminalité, DIC, ñoo ñëpp, parce que man maa ngi jege woon naa, xam naa li xew. Ñu jox leen fichier yi, ñoom Tahirou Sarr ñoo ci liggéey liggéey gu am solo. Li résultat yi ngay gis yëpp du Sonko, du Diomaye. Bañ na ko ba jeunes yi nag, sénégalais dofuñu. Bu ñuy gis résultat yi di applaudir, Tahirou Sarr lañ applaudir ak son parti ak mouvement am, et cetera, et cetera. Ñëpp Tahirou Sarr lañ applaudir. Te good job man, good job, good job. Yow de doo vraiment député buy coggu, doo député bu fa toog di xalamalaate. Tahirou Sarr liggéey ci liggéey bu am solo bu sénégalais yëpp kontaan ci moom. Am na des gens du lutteur là qui m'ont approché, Bébé Diène, je sais pas, Bébé Diène je pense. Am man nitu concept la, nitu principe la man de nature. Moo tax fu ma tëdd nelaw, parce que man dama gëm principe. Man dama gëm ni nit bu mu ñàkkee principe, mala la, mala.
Moo tax boo leen xoolee, man quand je parle avec beaucoup de Sénégalais nii, man awma ci ñoom benn kii quoi, awma ci ñoom benn respect, parce que damay découvrir ni Sénégalais de nature du nitu principe. Ñàkk fa nag ay nitu principe, mais Sénégalais, sur 100 Sénégalais, cinq nitu principe moo fa am. Sur 100, 95 yëpp amuñu principe. C'est des animaux sauvages qui traînent comme ça. Mun nga leen manipuler, mun nga leen jox xaalis, duñu, amuñu gor, dañuy topp ay nit di jaamu. Man nit bu am principe la, bu am sama ngëm-ngëm goo xam ne bu ma nekkee ci dara di xeex, kenn mënu ma orienté. Xanaa ma gis leneen lu dul lii, ma gëm ni lii mooy dëgg ci, ma bàyyi ko fa topp loolu. Dafa am benn lumière boo xam man moom laay topp ci xeex, mais du ma topp nit. Waa Médina, quelques éléments de Médina yu xam booy bi dañ ma contacter, ne ma booy bi seen booy la Médina, malgré que c'est vrai, accepté nañ ñu du Guinéen la bu jógee Guinée, mais sincèrement du Sénégalais, dafa usurper ay kayitu jàmbur, mais fii la màggee, fii la yaroo, fii la nangam ak nangam. Noonu dañoo bëggoon nga taxawuñu ci, nga jàppale ñu ci. Waaw, xam nañ ni boo génnee wax. Man leen gaañ, ñu ne ma waaw, man je suis désolé, man du ma xeex ci lu dul dëgg, parce que am na sama xarit bu ci nekk, sama doomu ndey bu ci ne. Man leen du ma xeex ci lu dul dëgg, du ma jàppale kuy teg sañ-sañ doomu aadama. Man leen, est-ce que xalaat ngeen Bébé Diène boobu ki mu jël kayitam? Waaw, kooku anamu? Imaginez-vous yéen ñii di wax ak man, ñu ne waaw, mais kenn ci yéen am keneen ku ko beneen étranger bu sàcc kayitam, munu ci am kayit, munu ci am passeport, munu ci am carte d'identité, munu ci am dara, il devient inexistant. Juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, ndeyam ak baay bi di sénégalais 200%, am keneen ku jóge fee ñëw jël kayitam. Bu doon ci yéen la, nan ngeen di taxawee? Toog nañ 5 minutes, mënuñu ma tontu. 5 minutes. Way, c'est que Bébé Diène, ma ne non, kaa leen ci sujet bi. Bu doon Bébé Diène boobu ci yéen ñii, bu mu duggee fii la jël kayitam. Bébé Diène kenn kese la, am na ñeneen ñi nekk fii ñu ma gaay wax, ñoo xam ne ay kayitu jàmbur lañ yor, ñëwee fii jàng, jël fii ay kayitu jàmbur, jàngee fi, ñoo ñàkk seen kayit. Fu ñu dem ñu ne leen yow nekkoo ci fichier wala tur bi moomoo ko. Kii am na ci carte d'identité, am na ci passeport, am na ci lii, am na ci lii, nga ñëw taxaw tudd Mouhamadou Niass, sa ndey di 100% sénégalais, sa baay di 100%, sa juróom-ñaari maam di sénégalais, am kenn ku jógee fee ku tudd Modou Khoule sàcc sa kayit nii, nga ñëw taxaw war a defar sa carte d'identité, ñu ne la non, moomoo ko. Nga ne ah bon? Ñu ne la déedéet, kii Modou Khoule moo ko moom. Nga Modou Khoule, ñu ne waaw, Modou Khoule moo ko moom. Nga ne mais man maa tudd Modou Khoule. Ñu ne la non, Modou Khoule bi photo ma ngi nii. Jël sa date et lieu de naissance, jël say këyit, jël sa extrait, jël lépp di ko demee moom dem. Am na ci ñun nga ne ñu xoolal na am na ci carte d'identité, nga ne ah, ñu ne waaw, am na ci sax passeport. Moom mun na voter, yow ngay traîner nii quoi nii. Man leen, man loolu saa yu ma bëggee jóg ne damay défendre Bébé Diène bi, mais du ma am argument yi may wax sénégalais yi. Man dama jomb toog ak sénégalais nii di défendre l'indéfendable, lu dul dëgg, di fen pour le plaisir de qui? De Bébé Diène? Non, je vais pas le faire. Dites à Bébé Diène mu remettre waa ji kayitam. Nañ dem wër ki mu jël kayitam, ki ñu ko jox kayitam ak ki ko defal kayit boobu noonu. Nañ dem wëri, nañ dem wër loolu. Kooku bu ñu victime la, kooku victime la, victime bu disparaître dans la nature comme ça, bu ñu sàcc ay yëppam de vol la, vol, usurpation d'identité dans un pays sérieux. Mais loolu amu fa. Man loolu noonu laay doxee. Man nit bu am ay principe la, du ma jaamu nit te Yàlla nekk fi, du ma ko def. Du ma dàqe nit gënale ko sama baay te sama baay nekk fi, mukk. Du ma dàqe nit gënale ko sama ndey te sama ndey nekk fi. Góoma loolu. Man dama gëm ne sama ndey moo gën bépp góor, sama ndey moo gën bépp jigéen. Dama gëm ni man moo laa sama baay moo gën bépp góor buy dox sa kaw suuf.
Dama gëm ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy gën di mbindeef, kenn gënu ko. Dama gëm ni Yàlla moom mooy buur bi, keneen du fi buur. Man loolu sama bopp la nekk. Donc keneen munuma jaay keneen, keneen munuma guux man, munuma kenn, munuma kenn guux, kenn munuma guux man, kenn. Bi mu waree jël ay photo cadré ko di ko jaamu, sama papa moo fa nekk, bu sama papa, sama yaay, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, Allah. Saa yu ma yeewoo, kàbbar, julli, jàkkaarloog Allah subhanahu wa taala, nga dama naan: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulillah. Allahu akbar, allahu akbar. Ya Allah, ya Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulillah. Chaque jour, chaque heure presque, ma def ko. Mais mënu ma def loolu après ñëw fekk ay nit yu Ousmane Sonko, ay Diomaye Faye, ma topp leen ne ñooñu ñoo gën ndey, ñoo gën baay, ay Yàlla lañ. Gisuma ko ci Alxuraan, gisuma ko ci Bible, gisuma ko ci Torah, gisuma ko ci Injil, gisuma ko fenn. Ay simple nit la ñu yor ay gémmiñ ak làmmiñ di wax luñ dul gëm, di fen, di naxaate, di tromper le peuple sénégalais, di jouer si seen émotion, et cetera, et cetera. Amul, ils n'ont rien d'extraordinaire, absolument rien du tout. Ay nit yu dugg ci douche yi la, seen biir yi di daw, ñuy dàqe. C'est des politiciens, c'est juste des politiciens. Ay waxata lañ, ay waxata. Yàlla mayu leen dara. À l'épreuve, ñu jox leen liggéey bi, mënuñu ko avancer loo, mënuñu ko jëmale kanam. Nii la mbir yi mujjee. Mais nag le peuple est là et le peuple suit. Peuple bi nalawuñ de, ñuy xool. Peuple bi du ñu nekk ci réseaux sociaux yi de. Réseaux sociaux yi moom dafa jaxase, jaxasoo, mënoo cee xam dëgg, mënoo cee xam fen. Tout le monde ment, ñëpp dañuy fen, ñëpp, tout le monde ment. Boo wër dëgg doo ko wut ci réseaux sociaux yi. Waa Pastef fen rek lañuy def, lu ñu dugg ci ay fen lañuy dox, fen yëkkati seen ku ñu àndal, yàq Jomaay ak ay nitam. Waa Jomaay ak i nitam fen rek lañuy def, fen matin, midi, soir, yàq waa Pastef ak seeni nit, yeneen fenkat yi. Donc ay fen yi, ay fenkat ñooy fenalante. Jàpp leen ne jamono ji Sénégal pënd bi dafa wuri, wër àdduna bi yëpp, jaxasoo, dafa lëndëm, xeexu lëndëm la, kenn xàmmeetul kan mooy kan. Jàpp jël leen leen ñëpp, jàpp ni ñi ñëpp ay fenkat lañ, ay politiciens lañ. Bu Sonko beeg, bu Jomaay beeg, ñoom ñëpp a yem, benn képp lañ, ay fenkat lañ, ay opportuniste lañ yu wër pouvoir, kenn baaxu ci. Man saa yu mu jëlee dama ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla na nga wàccel Sénégal ku baax a baax a baax, ku jub, ku dëggu, koo xam ne ku respecté kàddoom lañ. Mais du fen di fen nii rek, di sosalaate ka fen ka wax lu mu gëmul. Et j'espère bien que ñi ngi def rétrospection lu leen Sénégalais jéppee, parce que Sonko moom fu ne nii dafa daw. Ça fait beaucoup de temps yoo xam ne kenn génnatul fenn. Conscience am mi ngi koy yedd bu baax a baax a baax. Saa yu bëggee Sonko mënul lii, toog lu yàgg nii nii nii, génnul nii, conscience am mi ngi koy yedd, mi ngi seetaan, mi ngi gis naa man kat mag laa boo xam ne dama yàgg a fen. Sénégalais ñi ngi may commencé nag comprendre, ñi ngi xam, ñi ngi commencé xam ne man fenkat laa, manipulateur laa de. Lu ma wax du ma ko def, lu ma wax, wax ji bëri na, te lu ma ci wax yëpp mi ngi fii, wax ju bari sarax la. Ah, affaire yi mi ngi commencé comprendre. Sonko léegi ça fait très rare, waaw, day daw daw yu metti. Il est là sur les réseaux sociaux di seetaan rek suba ngoon, guddeeg bëccëg. Ku sëqat xam na ko, ku yeewu xam na ko, kuy wax xam na ko, mi ngi déglu lépp. Il passe tout son temps à écouter. Mais comme gis na ni Sénégalais ñi ngi découvrir ni fenkat la, mu commencé di wàññi waxam. Saa yu génn wax, Sénégalais yi jël ko, toj ko, débattu, gis ni fen yi ci nekk yëpp, naxaate yi ci nekk yëpp, manipulation yi ci nekk yëpp, mensonge yi ci nekk yëpp, populisme bi ci nekk yëpp. Kooku saa yu génnee, gars yi toj ay waxam, vraiment génne fen yi ci nekk ak yi salte yi maa ngi wu nëbbi. Léegi nag fu mu nekk nii, conscience am xam ne kenn du ko yedd, parce que moom gëmul kenn, moom jàpp ne moom mooy seigneur sénégalais yi, le seigneur des anneaux ou des animaux même.
Léegi dafa daw. Ne na tekk. Kenn du ko dégg. Man nag bu may wax moom day moom yu bëri bu bëri, man ak moom duñu bokk champ yi. Boo leen seetloo, dama doon avant weeru koor bi bu may tàngal Sonko c'est complètement. Man moom xam na ma moom. Man maa bi nga xam ni weeru koor bi maa ngi dóor Sonko seey complètement, daw. Parce que ku ngay xam man ñooñu dama je les ai pratiqués, dama leen xam. Du ñu ma nit di jàngal, dama leen xam. J'ai travaillé avec eux, j'étais là, nekk seen porte drapeau. Ñi daw, ñi saaga, ñi génn seen groupe yi. Abass Fall génn fee ne ku ma bu ma kenn wooti, ku ma wooti man nangam taan sanday jaar fu bon xasaw. Pastef tas na, génn groupe bi, on était là. Gars yi indi rapporté, bàyyi fa audio bi, on était là. Ñoom ngañ jaaree gauche dugg Mali. Ñoom Ajuma Sow ne dañuy jàng ji, daw dem Canada. Ku nekk sey, ñu takk leen bracelet électronique, ñu toog ne sellaw, dëkk bi ne tekk. Sonko nekk ci, kenn waxatul leen, kenn waxatul. Sonko toog ca lalu hôpital ba di grimace. Sama téléphone bi su suba ngoon, allo allo. Nijaay ji nga matin midi soir, jabar yi matin midi soir, kar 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 kar. Pape Alé Niang ca kaso ba, amatuñ fi ñu jaaree affaire ya. Y avait que Mollah qui donnait les bonnes informations, des informations justes, détail par détail. Tak, ah Mollah, waaw, léegi gëmloo leen ni Sonko mi ngi ci jàmm, Sonko mi ngi ci salaam, Sonko fu nekk ni mi ngi entraîné, léegi faaleetul kaso bi sax, mi ngi entraîné, xale yi ñu ngi ñëw di football, xale yi nangam. Noonu laa doon génnee. Ah gars yi, Sonko mi ngi ci jàmm, mi ngi sport sax, instant yi indil nañ ko vélo bi. Vélo ba mu newoon ci gàllem, mi ngi ci kaso bi, indil nañ ko ko, day yeewu dóor sport am, xale yi bu ñu ñëwee indi bal, football ak ñoom, tey football naag yooyu yëpp. C'était ces femmes qui me transmettraient ces messages là. Bal bi ñëw na, doomam bu jigéen bi la doon footballal ak nangam nangam, tout ça, on était là. Bu toogee am envie boobu ci kaso bi la, bu fekkee ci hôpital ba nag bu tëddee, wax leen ni maa ngi waaj a xëm, wax leen ni maa ngi waaj a dee. Ay ñu génn rek, Sonko ngi waaj a dee de, génn leen, Sonko ngi waaj a dee, Sonko xëm na, oh ya, oh Macky Sall rey na doom jàmbur bi waaye, oh xoo ga, oh gars yi génn far leen briquet yi, ay ay dana tàkk, bum bum bum, aja na pay nay roy na joxoo. C'est moi, c'était moi. Mais ñooñu nan lañ ma mën a tëggee wëndeel quoi, ñooñu nan lañ mën a mystiquer ci sama kanam quoi. Te ma fekkee lépp, gis lépp, yoroon nekkoon porte drapeau bi, porte parole bi. Pastef dem ba suulu ma, ñu def ma porte parole, ma nekk porte parole Pastef. Tout ça man maa ko doon wax. Man kese maa fi newoon, ñëpp ba ngi ci kaso bi, ñoom ñëpp a seey. Y avait que moi qui parlais, y avait que moi. Mais man mooy dañ may wax dëgg bi, man ñoom dañ may wax dëgg bi pare na ma waxeel nii, parce que man moom dañ ma ne ah waa ji mi ngi fi de, xamul, newul dans le coma, waajul dee, xamul sax ñuy dee. Mais comme Sonko moom dafa rataxle, du noppi, ba mu génnee sax da ko wax. Conférence de presse, mu taxaw ca kaw yor micro bi, xam nga moom bu yore micro day mel ni ku tàggoog sagom. Dañoo wax ne dama xëm naan damay waaj a dee. Man kaso boobu dama fa doon dund comme àjjana. Kaso boobu àjjana laa fa doon dund fii daaw si. Nga gars yi waaj a dee, man musuma xam, musuma ma ne musuma xam, musuma nekk dans le coma, musuma dee, musuma waaj a dee. Et c'est Sonko qui dit ça. Et pourtant avant mu ko wax sax, man génn naa après xeex bi ne leen nag gars yi, quand on se dise la vérité, Sonko musul xam, musul nekk dans le coma. C'était des films, ñoo doon toog di def film yi. On était là, on doon toog di def film yi. Xalaat Sonko génnal, Mollah génnal ne leen Sonko xam na, ñi gars yi xam na, parce que gars yi commencé ba ne bàyyi xeex bi. Génnal ne Sonko mi ngi tane, ñu génn ne Sonko mi ngi tane, gars yi am espoir. Non, Sonko, donc tout ça, c'était nous qui était là.
Donc ces gens là ma toogee ñu bëgg leen mystifier tey, def leen ay jinne, damay toog di ree rek. Ñu bëgg a jël benn Abbas def ko benn tonton Abbas, kee ñu def ko El Malick, ñu def ko jinne El Malick, Sonko ñu def ko yàlla. Man leen, mais man lan ngeen ma war a def? Bu Sonko doon yàlla, Abbas doon fa malaaka, El Malick doon fa yónnent, mais man lan ngeen war a def? Ñi ngeen di wax yëpp maay seen baay. Ñi ngeen di wax yëpp bu mu tàngee, mais maa newoon seen porte-parole, man maa doon wax, man la doon transmettre information yi, may génn di ko wax, Sénégalais di gëm di jàpp. Donc man ñooñu démystifier naa leen bu yàgg. Moo tax man ñooñu awma ci ñoom benn respect. Mooy Sonko, li ma koy wax kenn du ko wax, kenn ñi ma ko wax fii. Man li may wax Sonko mu koy dégg, kenn ñi ma ko wax, te amul keneen ku muy gën a déglu ko man, parce que man il me connaît, il me connaît trop bien. Moom xam na ma, doful dina jàpp ko. Bu may wax day daw. Lu ne ni Sonko bu ma commencé, bu ma jógee Màkka, Màkka laa dem, trêve boobu noonu Sonko génn ubbele temps, gars yi woo ma fii, ñoo Aïssatou Diop Fall ñëpp micro yi naan Mollah na génnaat, waajaa ngi génn de, waajaa ngi waxati de, Mollah na génn, dafa bàyyi ba Mollah dem Màkka muy kii. Ma leen non, trêve la, guerre bu nekk day am trêve. Bu ñëwaatee ba léegi Sonko nee na lànk du génn. Buñ fi ñëwaatee bay commencé affaire ay saare yii, bu suñ jonn yàlla tey gisoo Sonko nee na mërë dawati, mu toog lay toog di seetaan, di misère, di waaj a dee, di xool xol bi di toj, muy yuuxu di muy metti ci moom trop sax, parce que moom xam na ki wax ak moom, xam na kiy wax, xam na ko ci bu baax a baax ci lépp. Musu ko ñime. Si la seule personne boo xam ne Sonko musuma ñime. Ñu mës a yónni di ñëw sax di wax, dañ naan Sonko, Sonko pourtant Mollah, Sonko yow rek la bëgg na, Sonko yow la naw, mais daf la ragal quoi. Moom Sonko ñimewu la quoi, Sonko ñimewu la. Fenkat du ñimee kuy wax dëgg. Man dama ko wax, ma ne Sonko musuma wax ak moom téléphone, musuma bindante ak moom message, musuma ne ko salut, parce que man yàgg naa xam ne kii daf ma ragal, yàgg naa xam ne kii ci man rek lay musu, man rek lay moytu. Xalaatul addunaam ni kii mus dina mer sax ñëw jàmmaarloog man. Nu ma mun a moytoo, musul ñëw ci man direct. Ay émissaire la may yónnee, ay junni junni émissaire ak juróom-ñaar. Façon émissaire ba ne yónnee na ma ko. Mais gëm na non, Sonko sa gaañ la, Sonko ak la bëgg, Sonko yow rek lay déglu, Sonko nanga ma leen, man je m'en fous. Tant que mi ngi ci dëgg ñooy nekk. Parce que mu découvrir lay fenam, dootuñu sekkati jàmm, parce que man nekkaluma fi kenn. Je suis là pour la vérité, rien que la vérité et toute la vérité. Du ma jaamu kenn, rawatina koo xam da nga ñëw dox ñu fekk ma ci combat bi. Mënul nekk, c'est pas possible. Maintenant, comme ni ñu ko waxee, Yàlla moo ñu dimbale, Yàlla moo ñu dimbale. C'est vrai que après combat bi lu bëri, comme ni ma leen ko waxee, ci lañ ko découvrir ñun, parce que man je regarde pas les lives, je regarde pas les médias sénégalais, je regarde pas les, maanaam new ma ci concentré wu ci cas sénégalais yi, ci cas yi quoi, affaire de cas. Moo tax loo jaarale ci cas rek daf may rëcc. Loo jaarale ci cas, jàppal ni moo laa yëgul, parce que man du ma seetaan, du ma seetaan média yi, du ma seetaan. Man rarement mun naa ne li ma mujjee seetaan ci média Sénégal, interview Cheikh Omar Diagne la. Cheikh Omar Diagne dafa ne nit boo xam dama ko naw ci xam-xam. Cheikh Omar Diagne dama koy seetaan di cuqule toom xeet bi waru dundee Sénégal, waru juddoo sax Sénégal. Ñu mel ni moom ñuy juddoo Sénégal, gars yi dañ leen sànq, parce que peuple boo xam ne Yàlla daf leen bannir, Yàlla malgré dañ leen may ñu baax nag, mais ñu ci bëri ñu bon lañ. Ñooñu il faut que Yàlla may la benn flair pour nga mun ko jàng. Ku mu mujjee déglu fii, Cheikh Omar Diagne la. Après bu ma dégloo Jomaay vite fait, xool gis ni Jomaay daal affaire politique moo ko tax a génn.
Affaire bi intéressé wu ma. Cheikh Omar Diagne laa déglu et bu mu koy déglu, j'avais la chair de poule. Je me disais, oh, je me disais, Yàlla rek moo mën a defar. Xoolal lii, ndeysaan, ku baax kii, xoolal nu muy développé xam-xam bu set wecc, comme ndox mu set wecc wecc, eau potable bu set wecc wecc wecc, bu mu la jox nga naan. Billahi wallahi wa taala. À part moom, man du ma seetaan gars yi. Donc barki dem rek maa ngi wax Ndeye Khady, ma ne ko vidéo yi may génne fan yi yii may dajale nii, waaw, ma ne ko est-ce que xam nga ni yàgguma koo am, yàgguma koo xam? Mu ne ah bon? Ma ne ko barke Alxuraan, Ndeye Khady Ndiaye laa ko wax. Ma ne ko yow, man sama ngëm-ngëm, samay principe, sama idéologie, gis nga li ma am tey yi, li may téye nii tey. Mu ne ma ne ko mu ko téewoon ci jamonoy xeex bi, Ndeye Khady Ndiaye laa waxal de, mu ko téewoon ci jamonoy xeex bi. Mu ne ah, ma ne ko damay wëlbati jàmmaarloog waa ji. Mu ne ma ah, waatal. Ma ne ko billahi wallahi wa taalaahi. Ma ne ko parce que yoruma ko woon. Ñi ma wër xam nañ ni man du ma seetaan ay live. Ñi ma wër fréquenté ma xam nañ ni man du ma seetaan live. Stéphane Kabou mun na waat ci Yàlla, teg loxom ci kaamil ne xam na ni man du ma seetaan ay live, du ma seetaan dara. Irrémissionnaire nekk nañ Paris dëkk plus de 4, 5 mois, musuma gis sama portable. Ñooy nekk suba ngoon ma seetaan live. Ba moom si boppam buy live sax du ma ko seetaan. Ba moom buy live sax du ma ko seetaan. Aw ma TikTok, du ma seetaan live. Irrémissionnaire ma waxoon dara bàyyi ma nekk ci biir kër gi, mu nekk ci waañ bi di live, ma nekk ci biir néeg bi, tëj lépp, tëdd nalaw. Yow mu du ma yeew laaj ko loo wax, du ma ko seetaan. Sama cousin Ousseynou Sall dëkk ak moom ay weeri weer, ñu may gis nii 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 may laaj de. Xool, musuñu ma gis ma taal live xool nit. Man du ma seetaan dara. Et Stéphane mi ngi koy confirmer. Sometimes c'est lui qui m'informe. Moom mooy ñëw di ma: Mollah, est-ce que xam nga ni kii def na lii wala kii wax na lii? Mollah, am na ko bindee ne moom mooy gérer Ndeye Khady nangam nangam. Ma ne ah bon? Noonu la ma ñu bëri di informer. Lu ci 99% yëpp yu fi am daf may raw. Du ma seetaan, du ma déglu dara. Sénégal intéressé wu ma. Dañ na dama xam ne xeet bu tardé la, xeet boo xam ne lu mu dugg mu tardé, lu mu dugg yàq ko. Ñu ci bëri ci ñoom boo demee ba découvrir xeet bi ne xeet bii di xeet bu tardé la, xeet bu des ginnaaw la, xeet bu bëggul lu avancé la, xeet bu bëggul lu baax lañ. Donc man ci laa noppaloo ci seeni mbir, seen dara intéressé wu ma. Du ma leen seetaan, du ma leen déglu, du ma leen bàyyi xel. Xanaa samay xar des fois Franck mooy ñëw, Franck Sall mooy ñëw, Mollah yónnee ma benn affaire, ma seetaan ni rek reetaan, ne ko lii kañ la? Mu ne ko yow lii kii la woon. Ma ne ah bon? Du ma seetaan. Buñ ma ko yónnee damay effacé. Bu dee nit bu ma xamul nga yónnee ma, dama koy effacé. Bu dee Lamine Biaye la, ma xam ne xam naa Lamine Biaye, mu yónnee ma ko, mun naa ko seetaan. Mais bu dee beneen nit mu ma xamul mu yónnee ma ko, dama koy effacé, dama ko seetaan. Donc man lii ni ma yor nii yëpp tey, ci après combat bi laa ko commencé di daje. Après combat bi laa ko di seetaan nan non, kon lii yëpp am na fi, lii lépp am na fi. Lii kon yow kon may tooñ Ndeye Khady sax, naan ko Ndeye Khady, nga ne Sonko dafa yoroon benn forode bu seer, yow na nga mën a xoolee? Mu ne ma Mollah, man doon paccal foroxal, paccal foroxal de laa de. Sonko musu fa indi forode, forode bu gën a ndaw Sonko musu ko fa indi. Man ak moom ñu xaaxataay ba xalagu. Mu ne ko ah, mu ne ma te ba pare bu ma demee kii, bi ma demee tribunal ne foofu laa toj. Ma ne ko ah, mu ne ma non, frotté bi damaa am sax benn tur bi ma wax, xaw ma lan, wax ma benn tur ko, mais nu mu ko waxee dafa wolofe quoi, xaw ma. Ma ne ko loolu ban frotté la? Mu ne ma ay juge bi dafa ko laaj frotté bi quoi. Ndeye Khady nag muy wax benn turu frotté boo xam ne tur bi comme wolof. Mu ne ko loolu ban tur la? Mu ne non, mu ne Amérique, frotté boobu dafa am Amérique quoi. Ma ne ko non, du tur boobu de, kon nu ko articulé baaxul quoi. Ndeye Khady mel ni ku ne benn frotté bi mi ngi tudd Kim Jong Un, Kim Jong Feng, comme genre quoi, genre Kim, comme Kim Jong Un, Kim Jong Un. Mu ne ko Kim Jong Un, non, loolu mënul nekk booy.
Mu ne non, frotté boobu ma wax loolu, gars yi ñoo ma waxoon benn tur, benn frotté boo xam ni Amérique la am quoi. Xam naa anglais la te moom munul làkk anglais. Donc mais nu mu ko waxee comme wolof, comme ma xaqatay na ko day xam yaa ñeme Yàlla day xam yow. Mu ne ah, dañ doon paccal foroxal rek de, ku ne yaa ngi paccal foroxal di wéy, ku ne yaa ngi paccal foroxal ba léegi ma ko. Mais waa ji musu fa indi frotté, frotté bu gën a ndaw musu ko fa indi, musu fa ñëw sax indi frotté naan day frotté wu. Li muy jaar Sweet Beauté yëpp, am na yeneen salon yu mu jaar yu bëree bëri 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 te musu fa indi frotté. Affaire bi Sweet Beauté la kalaate parce que dafa yàgg, dafa dem ba nëb, Yàlla jéppi ko, Yàlla rëbb ko, muy def ñaaw téef, njaaloo sur njaaloo, matin midi, kii Yoof, Ngor, njaaloo nekk fa ci ay njaaloo ba kalaate. Sacré-Cœur njaaloo, partout njaaloo, ginnaaw Onomo foofu noonu njaaloo, fu mu dem di wër di njaaloo, caaxaan ko. Yàlla nag Sweet Beauté, Yàlla dem ba jëppi ko nag, kii ka mais kii est-ce que nit la? Foofu la ko Yàlla kalaatele. Koboling, ah, Koboling, Koboling. Am na benn tur bu baax, Koboling xaw ma si sama mu ne wax na ko ci justice. Xam man bon du ma suivre donc xaw ma sax lan lañ wax après. Bon, j'ai eu justice bi parce que après man boo ma joxee benn insigne rek, lépp loo soxla ci réew mi mun naa la ko lijjantil, maanaam ci mbirum information. Xam naa fu ñuy lijjanti les vraies informations. C'est-à-dire man même boo ma joxee benn indice rek mun naa demal sama bopp. Yàlla moom may na ma loolu quoi. Xam naa crédibilité bi ma am ci réew mi la. Dossier bu ma soxla, bu ma waxee dañ ma ko yónnee. Bu ma waxee loolu, dama woote tak tak ca kaw, gars yi yónnee ma tribunal bi lépp. Lii tribunal bi la, démb lañ ma ko yónnee. Jugement bi lépp, procès yaa lépp, jugement bi yëpp a ngi nii, lépp a ngi nii. Gis nga ci saase, parce que man moom pour réew mi dossier dara taw ma fi. Xanaa ma bañ a yëg, mais lu ma jóg soxla ko, nu ma amee réquisition téléphonique yeeg lépp, dossier bu gën a kawe mun naa ko lijjanti fii Sénégal, mun naa ko am, mun naa ko téye parce que xam naa créneau, yàgg naa xeex, xam naa gars yi, samay éléments yaa ngi partout. Gis nga, mi ngi nii, chambre criminelle de Dakar, 1er juin 2023, chambre criminelle de Dakar, 1er juin 2023. Kii mooy jugement bi, lépp laa yor. À l'audience publique spéciale du 1er juin 2023 de la chambre criminelle de Dakar, Sénégal, séant au palais de justice de ladite ville à laquelle siégeait monsieur El Hadj Issa Ndiaye, juge au siège, président, assisté de madame Ndeye Awa Diagne Diallo, madame Ami Ndaw Ndiaye, juge au siège et membre, en présence de monsieur Abdou Karim Diop, procureur. Lépp a ngi nii, dossier bi yëpp a ngi nii, lépp, jugement bi yëpp, duñ fa wax ak lépp, daw Sonko beeg lépp, lépp a ngi nii. C'est 38 pages, 1 ba 38 pages a ngi nii. J'ai tout, les signatures, les tampons, tout. Parce que Ndeye Khady moo tax ma dem gëstu ci ko quoi. Moo waxee waxu frotté beeg yooyu ci saa sa guddi nii la, fii laa toog fii, jël sama téléphone, woote Sénégal ca kaw, tak tak tak, xaar dañu balancé ma ko, tak ñu balancé ma ko, mu dugg sama email, ma récupéré télé ko, charge, téléchargé ko sama portable, yore ko, téye ko. Dossier baa ngi nii, dossier bu ma fi soxla mun naa ko am fi Sénégal. Loolu nag maa ko liggéey, am crédibilité boobu. Ma soxlaa dara rek dañ ma koy yónnee, ma jot ko téye. Donc boobu laay wax ak Ndeye Khady, mu ne ma frotté sa waay mosu fa indi frotté. Loolu yëpp ay film la woon. Léegi nag ñaar moo am. Man nag nee naa leen, may naa leen rëbb dëbb day ñëwaat, mais may naa leen ba élection nar a am, mu nekk élection municipale, mu nekk élection locale wala élection présidentielle, mais élection may naa leen ba élection. Bu ñu tàmbalee élection, dama indiwaat rëbb dëmm original, ordre opération rëbb dëmm, brigade buub puub, Yooyu yëpp dañuy ñëw taxaw. Bu boobaa nag, bu dee Ndeye Khady may naa ko ba boobu génnul wax vérité bi Sénégalais yi, man dinaa ko génne ak dossier yu ma am, document yu ma am ak yëpp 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 yëpp. Dinaa leen defal spécial procès, doon fa Sonko, doon fa Ndeye Khady Ndiaye, doon fa Adji Sarr, parce que ñetti protagonistes yi la: Sonko, Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr. Ñu nettali leen du début à la fin, fan la affaire yi tàmbale ba yegg si fii, fan la Sonko njëkk fréquenté, di wàcc, di wàcc, di wàcc, di wàcc, di wàcc ba Sweet Beauté, heure yu mu fa dugg, jour yu mu fa dugg, lépp lépp mi ngi fi, détail par détail, comme ni ñuy defee opération rëbb dëmm, détail par détail, suite logique. Nga gis lépp, jour yu muy génn, heure yu muy génn, waxtu yu mu dox ba yegg si fii, bu mu fa toogee, appel yu mu recevoir, ñan la, message yi mu recevoir. Bu boobaa lépp lañ leen di détaillé ba mu la nañ. Fu nekk nag, Ndeye Khady Ndiaye mi ngi dund, mun naa wax te pareegul te bàyyeegul, parce que man bu ma ko mujjee wax, def na ma may ma, man dinaa ko gérer sama bopp, may ma, man dinaa ko gérer sama bopp. Xam naa ne xam nga lépp, parce que on s'est tout partagé, mais man may ma, ma waxal sama bopp. Comme borom mbaam xam mbaama moo ko dund, te nee na pour wax dëgg sénégalais yi, moom pare na pour wax ko sénégalais yi. Donc dañ koy may mu waxal boppam. Mais bu ko waxul ba élection ñëw fii, ñu dinañ ko wax, dinañ wax position Ndeye Khady, lépp luy dëgg, position Adji Sarr, lépp luy dëgg, position Sonko, lépp luy dëgg, ak li ñu def, nu ñu comploter askan wi. Mais j'ai espoir que Ndeye Khady dina ñëw te dina leen wax dëgg ci li ci des yëpp nag. Ay waxim kese la rek, ay fenib kese. Man yónnee nañ ma ay vidéo benn gone gu tudd xaw ma lan, benn jigéen joo xam da nga xam ni kii moom ay waajuram caaxaanee nañ ko, jàngul alxuraan, jàngul arab, xamu ñoo ñu doon defal ndeysaan profession ménagère, jàngul tubaab, jàngul dara, ba pare yor làmmiñam di wax te amul xam-xam ci dara. Ma gis mu musóoru, suñ musóoru yi ay njëkk yi profession ménagère yi toog, boo déggee muy wax sax danga naan kii kan la. Am na luñ ma dagg yónnee, maa ngi ko gis mu musóor rek di wax yow muy jigéen yooyu nga biir toog ci bopp ko ñi nii nii nii, yor seeni sot gi nga xam mu jànguñu alxuraan, jànguñu français, jànguñu espagnol, jànguñu dara. Seen àdduna, seen bopp yëpp dafa vide. Mooy ñu góor yi doon biiral ci koñ yi. Amoon na jigéen yoo xam ne suñ koñ yëpp daa am ay jigéen yoo xam ni amuñu xam-xam ci dara, yeewuñ ci dara, ñoo newoon dof yi. Góor yi ci ñoom lañ doon jànge yéeg ak foo. Ma gis ci kenn ci ñooñu, mooy xeet yi yàgg yooyu, profession ménagère, ma nga toog di wut dépense, di daw dépense, di daw di wut xarub tabaski, di wut jimboo jum ci def wala xorom, ma nga toog di fen rek. Nday xare ma yónnee ñaari partition yi, mu ne ma ne ko gigal la, mu ne xaw ma lan Jóob, ma ne ko ci ah lii doy na waar. Non, c'est incroyable. Maa ngi ko gis mi ngi toog, ma ne ko débat bi suufe na. Kon ñoom waa Pastef kii mooy seen yaakaar quoi. Muy fen rek. Maa nga toog téye nii portable naan yëpp ay audio la, xoolal audio yi, ay waay lay lay la la, ay waay nit ñi nag yëngal bopp bi ni nii, nga xam ne caga ji yàgg ja la, caga ji jàngul ja. Ay waay waay yoo, xool leen audio ya, audio audio, wax audio sax mënu ko wax, xool audio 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 yëpp caay audio audio ma yoon la ja ja ya, yo xool leen man yow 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 man yow yow génnal yow boo ma mënee man ma yéen ay audio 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 xool yow yow ci ay audio ñu sey lay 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 yi caga ja jóg nañ lépp pour wutum xarum tabaski, lépp pour wutum jumbo. Gillaay xar tabaski moo metti, boo nangul liggéey, war a fay loyer, war a joxe def xoolal Xool leen audio ya, audio ya, ni nii rek teg. Ba léegi gis ñu audio de, ba léegi tegul dara de. Lii de bu ma ko génnee comme ça tàccu nag, yuuxu yi nga bopp bi nii nii, defaraat bopp bi nii. Man de xarit kii kan la? Kii de xaw ma la Adama Diop la, man ku Adama Diop kii Pastef la bokk nii. Ma ne ko mais Sonko moo xaram. Kon Sonko ñii ñooy cadre mi, kii ñii ñooy cadre du cadre de, ñii ñooy cadre mi quoi, cadre mi ñii ci kii la yaakaar quoi. Kii mënu convaincre sax yaayam, mënu convaincre sax doom, wóor na doom naw la woo ko. Maa ngi ko doon doo gis quoi, mi ngi wax ma ne la Ndeye Khady Ndiaye ak kii Madiambal Diagne toog nañ ñu woo Ndeye Adji Sarr. Ma ne mu mën a fen. Billahi wallahi wataalaahi ak barki tabaski bi, barki alxuraan, bu dee fen la Yàlla ma fekke tabaski. Adji Sarr bu mu wanee ginnaaw Ndeye Khady ba léegi mosuñoo toog, mosuñu wax. Ndeye Khady Ndiaye ak Madiambal Diagne mosuñoo wax. Da ngay wax rek ngay dégg, doo mos a gis nit bu teg preuve fii teg. Madiambal Diagne ak Ndeye Khady Ndiaye mosuñu wax. Rawatina nag Madiambal Diagne jël téléphone am di woo Ndeye Khady Ndiaye bay dugal Adji Sarr. Ay fen yu tooy xep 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 fen. Mais ñooñu kon ñooñu ñooy Pastef quoi. Waaw, sama sëy ba sax tas na. Sa aji Ndeye Khady Ndiaye di dog di xam nañ sama sëy bi nu mu tasee. Defar musóor bi nag muy seytaane yi koñ yi. Sama sëy bi xam ngeen nan la tasee. Ah, yéen yi wax leen ko leen tey laa leen ko wax. Ma ne Ndeye Khady moo doon doxal sama jëkkër. Ma ne si heureusement que Ndeye Khady ay ñaari vidéo yu gàtt la ma ci jox, mais diggante boobu loolu ma seetaan noonu rek, mais dafa mel ni ay microbe yu envahir sama cerveau bi naan ma bu ko déglu, bu ko déglu taf laa moom. Mais après ma toog pare, ma ne mais ci 30 secondes yi tardé naa ci siècle. Ndeye Khady, ci 30 secondes yi tardé naa ci siècle. Le débat était tellement bas. Xeetu débat yooyu, nit yu ko doon créé ñëpp dee nañ. Sonko rek moo ko ci dese. Sonko rek moo dese ci partem ñoo xam ne bu ñu toogee booy tàccu, taasante, daagasante, yu xasante, fenante, sosalante. Sonko rek koo ko dese xeet boobu. Mais ñi ci amoon ci kaw suuf Yàlla rey na leen. Kon yëpp amoon na, Yàlla ñoo ñëpp la faat. Sonko rek a ci dese, moo dem for xeet yooyu, musóoru, mun a fen, mun a sos, bu ñu wut lu ñu lekk mu jaral leen sax fenal seen ndey ak seen baay ñu toog. Ndey xarit moo ma yónnee, moo ma tooñ, moo may def yow mel loolu boo ko yónnee ba pare kooku mi ngi wax bay sosal Sonko. Non, Sonko dafa xal ko quoi. Nee na ci audio bu daw bi quoi, nee na est-ce que day mu ne ma mi ngi sax sosal Sonko di mais vidéo yi ngeen ci seen vidéo yi ngeen di def ci jàppante di def seen vidéo yi, Sonko bu defee sax taatu neen, bu defee tuunu neen sax ñun bëgg nañ. Man nag ah Sonko xam nga ma ne Ndeye Khady kii ñi wax li papa nee na Sonko bu defoon tuunu neen sax bëgg nañ tuunu neen. Pourtant ñi mawul wax ne sama baay bu defoon tuunu neen bëgg naa. Mais comme amuñ benn respect ci Sonko, xeet yooyu la Sonko dajale ci parti mi nga mu mujj nag di saaga Sonko. Nee na Sonko bu defoon tuunu neen, man waxuma ko de, waa Pastef ñoo ko wax. Bu ngeen ne lu mu tuddati sax ndaw si sant Diop, nee na bu Sonko defoon tuunu neen sax bëgg nañ. Ma ne ko yaa ngi saaga sa baay Sonko di. Sonko bu defoon tuunu neen, loolu jabaram bu ko déggee du ko neex de. Li nga wax nit dafa garaaw. Ñi moo wax sa baay bu defoon tuunu neen, mais ñi ma nga wax Sonko bu defoon tuunu neen sax bëgg. Ah kon vidéo yi bu fekkee Sonko dañ ko vidéo yi dafa def tuunu neen, xuura mi di lang, bëgg nga quoi. Mais bu sa baay defoon tuunu neen, nañu yore vidéo sa baay bu def tuunu neen ak dambal yi lang nag bëgg nga. Ci biir sax mi ngi saaga Sonko di ko manqué de respect.
Non, parce que ku leen juróom yërëm leen quoi, ñu yërëm talu lañ, ñu yërëm talu. Nit yi di wuti xam-xam, ay dof la dajale, ay ménagères yi doon wëndaalu taxawaalu, caga ji newoon ci koñ ya yëpp la Sonko dajale ko. Ñu ñooy génn dañ koy défendre Sonko bu dafa ta tourné leen bëgg nañu. Ana vidéo de, xaaral ma tegal leen affaire waay, vidéo de xarit waay, dama ree ba sonn rek. Mu ne xet gi la Sonko am. Sonko moom boroom xam-xam yëpp a daw ba ñu découvrir ni fen rek la def. Gars, dama leen koy tegal quoi, ça m'a fait tellement rire. Moom laa leen di tegal quoi, dama leen ko tegal ñu reetaan tuuti rek, après dem quoi, parce que vraiment Sonko ku jara ñaanal la quoi. Waaw, ma tegal leen ko quoi, vous allez rigoler à mort quoi. Xool leen ko, ñi ñooy soldaaru Sonko quoi. Xool leen waay, xool leen ndaw si, xool leen ndaw si.
Ko wax di ko fay ne ko.
Xoolal.
Mollah Morgun di ko wax di ko fay ne ko attaqueel, muy sang jëkkëram, attaqueel Abbas Fall, mi ngi fii.
Nee na mi ngi foofu de. Xoola, mi ngi mel ni di wax ak ay dof quoi. Nee na moom am na vidéo. Nee na moom am na vidéo quoi, yoo xam ne yor na ay audio yu Ndeye Khady di wax ak man di ma fay. Ndeye Khady Ndiaye sama jigéen, war koo yërëm ak ni ngeen ko trahiré, ni ngeen ko ferelee, sosalee, amul len lu mu ko war a defal mu may fay quoi. Man sa baay Sonko sax mënu maa fay, sa baay Sonko sax amul fitu fay ma. Sa baay Sonko bi gën sa ndey ak sa baay sax amul fitu fay ma, waxuma laa Ndeye Khady. Ndeye Khady yërmande de laa am ci moom. Ndeye Khady de bu ma ko mayul mënu maa fay. Ndeye Khady sama jigéen la, dama gis ni victime la, ngeen toroxal ko, utiliser ko, use ko comme limon, paccal ko ba mu set, ngeen wiccax ko, ngeen taggoon ko, tey ngeen tam ko ne moo gën seen ndey ak seen baay. Seen leader ñëw ne Sonko ñëw ne kii nañ ko vénérer, nañ ko honoré, nga ñëw tey di ne moom caga la, ku bon la. Kooku man bu ma baaxee dama ko war a dem soutenir yi, parce que xam ne yéen baaxu leen. Kooku ngeen taggoon tey, ngeen bëggoon tam dëmm, ngeen bëgg ko tam dëmm. Kooku ngeen ne moo gën seen ndey yi. Sonko ne nañ ko honoré, ngeen ñëw tey ne caga la. Mais mënul doon caga te Sonko doon ko wëliw, parce que Sonko moo doon fréquenté caga bi, kon caga la mun a doon. Sonko caga bu mag la, kon caga international la. Parce que moom képp ngeen wax caga rek fréquenté na ko. Bu nee Adji Sarr ne ngeen caga la, Sonko fréquenté na ko. Ndeye Khady Ndiaye ngeen ne caga la, fréquenté na ko. Kon kooku moom mooy triple jeegu caga, mooy Sonko. Donc yaakaar naa ne bu ñu amee ko ñu fay, ñun ñooy jàppale Ndeye Khady, mais Ndeye Khady moom mënuñoo fay. Sa baay Sonko sax mënuñoo fay, rawatina Jomaay, sa maam Jomaay mënuñoo fay. Ñun kenn mënuñoo fay. Buñ doon fayee ko kii Macky Sall la ñuy dem jëli terrain yooyu mun doon jéem a jox noonu ci aéroport BOA, xaw ma BOA, ay terrain ca Géejawaay, ay terrain ca xaw ma kun la tudd xaw ma, ak alal gu ne gàññ. Bu doon fay kooku la ñuy jëli, duñ jël baadoo la yi. Voilà nag di encaissé xaalis bi Ndeye Khady pour fay. Ñoom fay rek lañ xam, fay seen am yëpp fay lañ ci xam, fay fay. Ku ñuy wax dañ lan fay, mu fay ko, mu fay ko. Sonn baaxut. Liggéey li ngeen lànk toog fi politicien nii rek ngeen di def, fay rek, fay rek. Pour yéen àdduna yëpp fay la. Dañu déglu dof bi kii de moom mooy élément passé, nee na maa nga ca parti ba de.
Mollah Morgun di ko wax di ko fay ne ko attaqueel, muy sang jëkkëram, attaqueel Abbas Fall, mi ngi fii.
Mi ngi fa, ah, doo ko teg.
Tonton Abbas dama ko bëgg.
Waaw, doo ko teg.
Moo tax su ma ko message damay tontu, ndax xam na ne dama koy xeexal ci suuf fu mu nekkul. Moom xam na ko.
Xool ndeysaan, xool kii nee na Abbas Fall de mooy maire de Dakar, nee na moom da koo bëgg, nee na moom bu ko message Abbas tontu ko. Boo defoon projet pour la ville de Dakar ku yónnee ko Abbas, Abbas du la tontu. Ñun ñii lañ fal. Boo amoon projet pour la société sénégalaise, ta nation, nga jox ko Abbas, ñu boole la ak Abbas, Abbas du la tontu. Boo ko woon du jël, boo ko message du jël. Moom nee na Abbas moom lay jël quoi. Kii la Abbas di jël, kii la Abbas di tontu bu ko message.
Non, gars yi, Pastef toroxal na suñu institution yi. Pastef walaakaanaloo na suñu institution yi. Barke Alxuraan. Parce que ay walaakaana lañ jël, ay nit yu tekkul dara lañ jël jox leen ñuy jiite suñu réew mi quoi. Ñi wàcce nañ suñu valeur institutionnelle yi ba mu baa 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 bu si suuf. Ñëpp a koy fule léegi. Xool leen.
Tonton Abbas dama ko bëgg. Moom xam na ko. Moo tax su ma ko message damay tontu, ndax xam na ne dama koy xeexal ci suuf fu mu nekkul. Moom xam na ko.
Ndeysaan.
Wallaay, fu mu gisee sama message damay tontu.
Ndeysaan.
Ndax moom xam na, tonton Abbas xam na. Moo tax bu ma patriote yi di dal, dama leen a comprendre, merewuma kenn, ndax kilifa yi waroon a xam, xam nañu.
Ah, yow ay kilifa xam
nañ demee noonu. Ndax li ma war a leeral lépp laa war a leeral.
Ba di la wuyu.
Waaye vidéo bi ngeen tëgg nii ba mu ñor, vidéo bi ngeen yor nii, ngeen tëgg ko nii ba mu ñor, ba mu ñor xomm, ba mu ñor xomm. Vidéo bi teg leen ko ndayam ci kaw taabul bi, ngeen xam ne ñu bëgg président Ousmane Sonko bëgg nañ ko démb, bëgg nañ ko tey, bëgg nañ ko ginnaaw suba ba pare. Dara mënul tax ñu bañ ko. Vidéo bu génnoon mu def dungi neen sax bëgg nañ ko ba pare.
Neen. D'accord.
Leer na. Yow wàccal.
Kon vidéo bu génnoon Sonko def bunub neen, tuunu neen, ñu dañ koy bëgg quoi. Parce que Sénégal ay doomi xaraam lañ daal. Ay ndey yu ñu biiral ñoo leen jur quoi. Ay papa drogué, tuxkatub yàmba, naan ko sàngara ñoo leen jur daal. Ba ñu dañoo topp Sonko parce que dañ koy vénérer, Yàlla la quoi. Buñ ko topp, buñ ko jàppee sax ak bunub neen ak tuunu neen, kon nu nga ko waxee, dañ koy bëgg quoi. Kon de Sonko gën na suñu ndey yi nag ak suñu baay yi. Kon Sonko buñ ko jàppee bunub neen, tuunu neen, muy njaaloo, ñun dañ ko war a bëgg quoi. Ñun peuple doomi xaram Sénégal dañ ko war a bëgg quoi. Ah, d'accord. Kon buñ ko fekkee tuunu neen ak xuuram yi lang, ñu bëgg ko quoi. Ah, d'accord. Moom nee na yéen Sénégalais bëgg ngeen Sonko benn bëgg boo xam ni dof ngeen, fanatique ngeen, torox torox ngeen tort ba bu ñu ko fekkoon tuunu neen ak bunub neen ak ay xuur yi lang, da ngeen koy bëgg ba léegi. Moom na moo saaga waaji de. Nee na boo ko fekkoon, bu ñu ko fekkoon tuunub neen sax day, nee na boo ngeen fekkoon Sonko, yéen Sénégalais ak tuunub neen sax da ngeen koy bëgg. Yéen doomeeraam ko da ngeen ne doomeeraam dëgg nag. Kon seen ndey jur ñu xal ko. Yéen da ngeen topp koo xam ne tuunu neen sax bu ñu ko jàppoon bunub neen, tuunu neen muy njaaloo sax da ngeen koy bëgg. Kon ne Yàlla xalak ne leen. Moom ma ngay saaga leader am tuunub neen, dégg déggal leen.
Vidéo bi ngeen tëgg nii ba mu ñor, vidéo bi ngeen yor nii, ngeen tëgg ko nii ba mu ñor.
Tëgg mooy lan moom? Yor moom lan lañ yor, lan lañ tëgg yor ko? Ah, tëgg moom mooy lan? Vidéo bi ngeen tëgg ba mu ñor, di ngeen vidéo bi ngeen yor tëgg ko ba mu ñor mooy lan? Rënk ko ba mu ñor wala tëgg? Waa léegi vidéo boobu nag ni muy demee?
Vidéo bi teg leen ko ndayam ci kaw taabul bi, ngeen xam ne ñu bëgg président Ousmane Sonko bëgg nañ ko démb, bëgg nañ ko tey, bëgg
Kon vidéo bi baax na quoi, vidéo bu ñu tëgg bu baax. Kon waxoo vidéo bonul quoi. Kon vidéo bu original la boo xam ni tëgg nañ ko ba mu ñor, maanaam liggéey nañ ko ba mu ñor, boo xam même bu ñu ko tegee ci table bi, Sénégal yëpp di gis xuuru Sonko ak koyam bu dëng muy njaaloo di xetante, ñun dañ ko war a bëgg quoi, dañ ko war a bëgg, dañoo doxal suñu ndey ba war ko bëgg quoi. Kon ñun loolu lañ ko falee daal. Ñii ñoo bokk ak Sonko nag parti, ñii ñoo koy daan ma ngay saaga ndey sax Sonko.
Ngeen tëgg ko nii ba mu ñor, ba mu ñor xomm, ba mu ñor xomm. Vidéo bi teg leen ko ndayam ci kaw taabul bi, ngeen xam ne ñu bëgg président Ousmane Sonko bëgg nañ ko démb, bëgg nañ ko tey, bëgg nañ ko ginnaaw suba ba pare.
Mbaadu seen Yàlla.
Dara mënul tax ñu bañ ko. Vidéo bu génnoon mu def dungi neen sax bëgg nañ ko ba
Bu doon tuuru neen sax dañu ko bëgg nañ ko ba pare. Kon kii moom mi nga wane ni vidéo am na boo xam ne vidéo bi yéen bëgg ngeen Ousmane Sonko ba pare quoi. Bu dee tuuru neen ak ay xóoram yi la nga ko bu dëgg la ngeen koy bëgg. Kon da ngeen doxat seen ndey nag te xam ne xalku ngeen. Non, ñaari vidéo yi la ma daal yéene, mais dama ko ree. Man foog naa ne li ma ci reetaan dootuma ci reetaanati quoi. Kii Pastef la foog nii quoi.
Ma ne muri ñu dégluwaat biir dem sañu yoon waaye.
Te day toog ak ay waa APR, dañ fa doon fréquenté wel wel këram. Ndeye Khady Ndiaye su waxee ne maanaam musul toog ak Madiambal Diagne, waxu leen dëgg. Ndeye Khady Ndiaye su leen waxee ne moom doon dégganteeg Adji Sarr, waxu leen dëgg. Ndeye Khady Ndiaye dem na ba Madiambal Diagne fexe appel boo xam ne Ndeye Khady Ndiaye bokk na ko ak Adji Sarr. Moo waral bi ñu ko génnee réew mi, Ndeye Khady Ndiaye dañoo naroon a xëy suba gis ko mu def live en direct nii.
Barke alxuraan day fen. Billaahi, barke tabaski bii. Kon Yàlla mu suul sama nday sama baay, day fen. Day sos nii de, day sos de. Waa Pastef lañ sos rek lay def, fen rek lay def, day sos nii de. Boo ko tegaloon alxuraan mu jàpp, mu ci dóoree tàkk. Billaahi day duul. Barke alxuraan, te àdduna du neex bu mu génneel la benn firnde bu gën a ndaw buy wane ni message Madiambal message na Ndeye Khady Ndiaye, musu ko def. Man yéen xam ngeen ne man duma neexal ay Madiambal Diagne ak ay ñoom Ndeye Khady Ndiaye, man duma leen neexal de, duñ sama tus, lijjantewuma leen, sama Sénégal au-dessus de tout. Barke alxuraan, Madiambal musul message Sali, musu ko def Ndeye Khady Ndiaye. Barke laa ilaha illallah, Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye bu ñu séparé wu ba léegi musuñoo wax. Billahi wallahi wa taala. Te Adji Sarr mun na ko seede, Ndeye Khady Ndiaye mun na ko seede, Madiambal musuñu dajo. Te yëpp day fen rek. Xaru tabaski moo ko jar, xëyut gontu toog di xaar xaru tabaski. Nee na Abbas nijaay tonton Abbas. Abbas naka am nga fi ay jarbaat nii quoi. Tonton Abbas. Quel maudit pays. Tonton Abbas nee na tonton Abbas fu mu ne nii mi ngi xaar tonton xar ci tonton Abbas. Tonton Abbas, my boy Abbas, boy fils, yónneel sa jarbaat bi, da ngeen di taxawaa rek di biiralaate partout. Mu nga naka de ponkal mi nijaayam nga. Kii nga xam ne bu ne jëkkër ni nga doom nga ni nijaayam nga quoi. Kon yow Abbas mujj nga fee doon tonton quoi. Lijjantil ko benn kuy waaye lijjantil ko benn kuy. Bu ci fàtte nag joxaale ko condiment yi aussi. Moutarde nga jaxase si, jox ko xorom, joxaale ko jimbo, jox ko jimbo. Poobar soxla na ko, tabaski bi dafa jege si, ba nga wutal ko nag lu mu xotti. Sa jarbaat bi dafa sonn, wutal ko, xottil ko yére, xottil ko yére, jàppale ko waaye gisoo lu mu sol, kii lu mu sol soxla na yére, kii mël fa la sol, dafa mël fa wu nii, kii ku jommi la. Jàppale ko nga dimbale ko, sarax ko, xottil ko benn jasneer. Sa jarbaat bi tonton Abbas nee na boy Abbas, sa jarbaat bi nga lay wone, xottil ko jasneer waay, jox ko benn kuy bu baax mu tabaski, parce que lim la defal nii rafet na trop waay. Kii te fen rek lay def, fen rek. Lii lépp pour am tax xar tabaski ko.
Adji Sarr ñoom ñaar loolu lañ doon pare dil bi Cheikh Bara Ndiaye ko kalaate.
Cheikh Bara Ndiaye kalaate
Cheikh Bara Ndiaye bi mu yëgee ni génn nañ ko réew mi rek moo waral loolu.
Lii loolu.
Te yow
Xaaral ma ñëw def. Nee na Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye, Madiambal waxtaan nañ. Waa léegi ban dil la? Dil boo xam ne Cheikh Bara moo ko kalaate ko. Waaye Bara, kaay tagal ma fi, waaw, man yëgu ma woon ne kalaate nga fi benn dil. Mais Bara, yow kii ku la yab la. Bu dee Abbas mu ne tonton, bu dee yow mu ne Cheikh Bara Ndiaye. Mais booy Bara, kii ko la yab la wa. Bu dee Abbas la, mu am ci moom yaakaar xaru tabaski, mu tuddee ko tonton Abbas. Yow nag moom ba baxul, waxu la sax sëñ Bara, di Bara Ndiaye la wax. Xanaa lay may Cheikh Bara amul ngërëm. Abbas nijaay, tonton, mu Cheikh Bara moom Cheikh Bara ngay wax. Cheikh Bara, toj nga fi dil quoi. Ndekete yow toj nga fi benn dil boo xam ni Adji Sarr ak Madiambal Diagne ak Ndeye Khady Ndiaye ñoo ko doon dil quoi, nga toj ko. Te yow ak li nga wax ci rajo yëpp, mosoo ko wax ci télé. Ah, ak Cheikh Bara ni muy bëri wax ak ni muy wax, mosul wax toj na dil bu mel noonu, kii moo ko. Maa yërëm ñëw Sonko quoi, ñëw Sonko. Non, Sonko dugg na ci gaalu xaj. Non, billahi, Sonko non, dugg na ci gaalu dof. Dina fa bëgg a génn mu taw. Barke Rasulullahi. Xool leen kii, xool leen kii rek.
Kii ku ko xool xam ne daa bëri rab. Kii boo xoolee sax xam ne kii nitu rab la, ay rab, ay rab a ko jàpp nii. Kii dof bu départ la, kii départ la bu yàgg.
Day toog ak ay Ndeye Khady Ndiaye dañoo naroon a xëy suba gis ko mu def live en direct nii moom Adji Sarr ñoom ñaar.
Déggal fi. Kan moo ko
Lañ doon pare dil bi Cheikh Bara Ndiaye ko kalaate.
Nu mu ko kalaate?
Ndax Cheikh Bara Ndiaye bi mu yëgee ni génn nañ ko réew mi rek moo waral loolu.
Lu mu waral foofu nag moom, man sama bopp, man lu may ci intelligent yëpp nekk scientifique fii moom du ma réer. Boo xam dil boo xam ne Adji Sarr génn na, war a live ak Ndeye Khady Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye yëg ko toj dil bi. Man comprendre bu ko moo waral loolu. Boo ko bëggee lijjanti léegi nga dof.
Dañoo naroon a xëy suba gis ko mu def live en direct nii moom Adji Sarr ñoom ñaar. Loolu lañ doon pare dil bi Cheikh Bara Ndiaye ko kalaate.
Parti maudit la.
Ndax Cheikh Bara Ndiaye bi mu yëgee ni génn nañ ko réew mi rek moo waral loolu.
Moo waral lan?
Te yow yaa sàkku, yow yaa sàkku, yow yaa sàkku yow ne suñ la dee xaar di la defal ay yaa ma gën a xam ak yooyu noonu mën na senn moo waral nga ne nañ la rawale.
Non, Sonko bay Sonko yaayam liggéeyoo nag. Non, Sonko xaw ma lu, xaw ma ban gàllaaju, ban gàllaaj la dëkk. Sonko yaayam liggéeyoo. Ay waay, Sonko mi ngi doon wax ay cadre, ah, ay citoyen responsable, ay citoyen yoo xam ni xam nga yu mu am esprit critique, ay fi ñii la for quoi, ñii la for, ñii ñoo composé parti quoi. Gars yi maa ngi doon waay, mais affaire bi j'ai tellement rigolé nag. Ñaari vidéo yi la ma yónnee quoi, parce que man ñii du ma leen seetlu, aw ma sax seen jot. Ndeye Khady Ndiaye moom ko yónnee pour ma reetaan kese. Pour ma reetaan, dama reetaan ba mu naan Sonko buñ ko jàppoon sax ak tuunam ak bunam sax moom la ñuy àndal, duñ ko bàyyi. Ay xar, ay lekkatu ngooñ, ay ci xeet gi nde Sonko dajale quoi. Non Gabia, non, dama ree ba sonn, billahi. Non, j'ai tellement rigolé. Man foogu moon ni ma seetaanee vidéo bi naa reetaanaat quoi. Mais man nag yërëmuma ñii de, man Sonko laa yërëm. Man Sonko laa mënul comprendre genre xeet gi fan la ñuy jaar ba wër ñu nomba quoi, ba jaay ñu Sonko. Ñi saa ñu génnee yàqal waa ji, saa ñu génnee démystifier ko, toroxal ko, won Sénégalais yi ni waa ji ndekete ay xar ak ay bëy rek la dencoon biir këram. Saa ñu génnee, c'est-à-dire waa ji amoon na benn instant mythe la woon. Bu génnee nii benn xar du génn ak bëy, gars yi ñëw di wax ñu non borom xam-xam la, ndekete yoo ci biir kër ga ñuy xeeñ xunnu xunnu ak ngunu ginaar. Xar yeeg bëy yi dañu tël rek. Xar, xam naa xar yeeg bëy yi dañoo yàgg ci biir quoi, ñu tëj leen. Dañoo xëy rek dajji bunt yi, nga génn mbee mbee, kenn mbow mbow mbow, kenn ŋaa kokoriko. Xar yeeg bëy yi génn nag envahir town bi. Ñi kasaray nga ni loolu la leen jàngu leen seen biir kasaray mbee mboo wow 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 mbow mbow mbee. Ma ne waay, gétt Sonko toj na, angolo ba toj na. Gars yi dañoo yàgg ci biir rek. Boobu dañoo gëmloo ne ñoom 4000 cadres lañ am, boromi xam-xam, yaru, yeewu, jàng ba ne ar taxaw. Ndekete boobu 4000 cancre la, 4000 xaraki béyki mbaam yu mu denc ci biir. Boobu mu ñu jaay cadre yi, dañoo toog tuuti rek xar yi yàgg ci biir. Xam naa ni toog di xeeñ, di mbëkkante seen biir, toog rek dañoo xëy rek gis ñu dajji bunt yi. Bëgg xar yi génn, ginaar yi, mbaam xuux yi, mbaam àll yi, mbaam sëf yi génn, xaj yi génn, nag yi génn, gu xar yi mbaa kokoriko. Ku ne de, ku ne départ. Kii bu jëlee rajo bi, kee jël télé bële, kee jël internet bi. Non, Sonko gàllaaj, gàllaaj moo toj. Ah, tellement rigolé. Gars yi, merci beaucoup waay. Di leen sant, di leen gërëm, di kontaan seen taxawaay. Di leen wax la prise de conscience doit être collective. Ñu continuer rek di éveiller les consciences. Incha Allah, yàgg bawul dara te la mujj gën a yéeme. Incha Allah, Ñu continuer ci liñ nekk rek, même bu dee benn la ñuy yee par jour sax, incha Allah dina mës a dem ba mat ay junni junni doomu aadama ñuy yee. Nit yi ñu ngi yeewu ndànk-ndànk, ndànk-ndànk. Avant que le réveil soit brutal, ñun dinañ profité yee maximum de doomu aadama bu ñu yeewu, génn ci gétt xar yi, géttu bëy yi, géttu mbaam yi. Kon asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Peace and love and I'm out.